Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur sunu Label TV ci xolu Sénégal, di am mbégte loolu dalal leen ci suñu plateau émission waxtaan ak askan wi, ndax encore une fois yéen nañu tax a nekk, yéen nañu tax a exister. Di nuyu képp sénégalais foo leen mënti nekk fii ci Sénégal, fépp ci àddina, ci Afrique. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu ñëpp, di nuyu askan gi yëpp. Tey nag ma am mbégte dal nag suñu gan yi, ànd ceeg sama ñaari chroniqueuses yi, ànd ak oustaz Takha Diop ak suñu gan gi monsieur Pape Thiaw. Fas yéene ànd ak yéen waxtaan ci thématique bi ñu naan alal ak askan wi. Bëgg nag interroger wu ak laaj leen tey ji fan la nit yi teg alal ak lan mooy seen rapport ak alal. Ñu fas yéene ci waxtaan 1h30 comme ni nga koy defee tout le temps ci plateau yi. Fatou, maa ngi leen dalal.
Penda, ñu ngi lay remercier bu baax.
Sama ñaari chroniqueuses yi. Ah, ma bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateurs
yi. C'est que man, Penda, boo nee sunu Label TV ci xolu Sénégal, ciy boole ci xolu Sénégalais yi.
dañ Boobu moom c'est ta phrase. Dama la koy bàyyil.
Ci kaw loolu may nuyu la Ourey, di nuyu monsieur Pape Thiaw di suñu invité bi tey, bleu bi saf na. Di nuyu donc suñu oustaz Taxa. Ok, di leen di wax en tout cas dal leen ak jàmm.
Dal leen ak jàmm. La Ourey.
Waaw, soxna Penda, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax comme d'habitude, di nuyu sa soxna Fat Sène ak suñu invité bi sëñ Pape, di nuyu oustaz bu baax, di ko jox wàccuwaayam comme d'habitude. Ñu ngi ziar suñu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo leen joxoon rendez-vous jàkkaarloowaat ak yéen tey, fas yéene waxtaan ak ñoom comme ni nga ko waxee rek. Du ma def lu dul delloo la kàddu gi ba ñu dellu si waat incha allah.
Ñu dalal suñu gan gi monsieur Pape Thiaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Informaticien. Ma bàyyi la
ñu ngi nuyu téléspectateur sunu Label TV yëpp, ñu ngi ziar oustaz Taxa, di ko jaajëfal ci leeral ak maanaam fàttali bi nga xam ne moom la ñuy jagleel bis bu nekk ci télé bi. Maa ngi nuyu ñaari chroniqueurs yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, soxna Fatou ak soxna Ourey. Di la jaajëfal madame Lo ci invitation bi, di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njariñ loo xam ne dina wasaaroo ba mën a dal ci képp koo xam ne muy may nopp incha allah.
Jërëjëf suñu gan gi oustaz Takha Diop, ni ko tradition bi bëggee, maa ngi lay jox kàddu gi kilifa gi. Jërëjëf Diop.
Alhamdulilah rabbil alamin. Penda, ñu leen ñuy wax mbooleem ñi janoog ñun, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa jaarale sama nuyoo fi nga xam ni foofu la ko ñëpp jaarale, muy nuyu askanu Sénégal, waaye nuyu àdduna bi, nuyu mbooleem koo xamante ni rek da ngay béggee sunu Label TV, ziyaara kilifa diine yi, ndokkeel leen, waaye ñaanit réewum Sénégal yàlla def fi jàmm. Ziyaar bu baaxit nag waajur yi nga xam ni dañuy safoo télévision bi di topp macha allah rabbi waxtaan yu am njëriñ yi fiy am, parce que léeg-léeg ñu jot ci ay coup de téléphone ñuy wone seen mbégte ak seen contentement ci taxawaayu télévision bi, façon bi muy doxee. Waaye lépp rek ñu dellu ñaanal ko ki nga xam ne mooy directeur Haj Mokhtar Sylla, yàlla dolli ko taxawaay, dolli ko tabarfakàllaa, may gudd fan, barkelal ko liggéey bi muy liggéey ba may ko ci ndam ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gërëm mboolem nag personnel bi ne ci ginnaawam yépp di ko jàppale ci liggéey bi. Su ko defee rek Penda, ñëwati nga ci waxtaan wu am solo, ànd koog tabarfakàllaa sa doomu ndey yi muy soxna Faatu tabarfakàllaa ak soxna Uray, ñaanal leen yàlla, yàlla na yàlla taxawu leen, yàlla na yàlla may leen kàttan ba mission bi ngeen bëgg a doxit ci média bi yàlla defal leen ko nag bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Incha allah bu ñu duggee ci waxtaan wi, waxtaan wi am na solo lool ndax dafa ñëw ci jamonoom, ndax xam nañ ne àdduna toll foofu. Kon kontaan.
Waaw, ci diggu waxtaan.
Waaw.
Ñun tamit ñu noté ko, ñu ne dinañ fi indi thématique boobu ndax soxal na réew mi, soxal na askan wi. Encore une fois, li leen ñun daal ci li ngeen di Ci li ngeen bëgg rek la ñuy dox.
ci li ñu bëgg rek.
Askan wi nag nan la def ak alal tey ji, c'est la question. Tey waxtaan boobu la ñu bëgg xuus. Fatou, ma commencé ceeg yow, lan nga ci gis, nan nga analyser tey ji alal, xaalis ak rapport yi nit yi am ak tey ji ak alal xaalis? Nee nañ tey ji sax peut-être que alal Di nga koy jaamu, ñi ngi koy jaamu, am na place bu primordial ci suñu vie yi. Yow, ban jàngat nga ci am?
Mais dafa primordial. Xaalis nga wax de, koppar.
Bi.
Ku ko bañ? Danga ko bañ?
Bañu ma ko.
Kenn bañu ko. Ñëpp Fii lañ ko def seen xol, ndax kuy képp ku xëy suba teel di génn sa kër, dangaa wuti, da nga wuti.
Kenn bañu.
Ñun ñi bu ñu xëyee tey jii, plateau bii ñu toog, koppar ñu fi tax a toog. Dañuy waxtaanaale ak askan gi, di leen di yedd, waaye dañoo njort ne bu weer deewee ñu am xaalis bu ñu dugal suñu poos, ba bés bu ñu amee soxla ñu làmb daj faj suñu soxla. Ak a neex moo gën tàllal loxo, du dëgg? Kon dama ne képp kuy yeewu rek de laa la wax, am jom, fulla ak fayda, bëgg nga xaalis. Léegi nag différence bi mooy na nga koy amee. Ndax Penda, yow ba nga xëyee di dem di liggéeyi, danga cee boole waale truand, wala danga cee boole waale yow damay jaxaseeg suñu invité bu ñaawul bii Pape Thiaw ak Uray, ndax mën a am xaalis, may wax si fii di wax fee di jaxase, wala damay xaar ba guddi, damay nelaw ba guddi ma yeewu, ku liggéey ba pare ma ñëw foqati liggéey la, waaye danga ko foqati moomoo ko, du dëgg? Wala wa ilaa gis nga Penda, même dëkk yi, ku ci songu sa morom rek, intérêt moo tax nga songu ko. Guerre Russie Ukraine bi, intérêt politique la, intérêt économique la, intérêt militaire la. Ñeneen dëkk yi aussi di wax ne Russie warul songu Ukraine, seen intérêt bopp lañ si gis. Xaalis bi, ressources yi nekk si suuf bi, bi leen di indil koppar bii bi ma bëgg man. Man dama koo bëgg sérieusement, moo tax may yeewu chaque suba teel nag di liggéey si fii suñu Label TV.
Bëgg nañ ko lool.
Waaye nag sama ngor laa ci àndal. Moo tax ma ne la ku nekk lam la jaral, ndax jaral na la gore di, ndax jaral na la fen, ndax jaral na la rey, ndax jaral na la jaxase, ndax jaral na la def dem Dubaay. Boobu rek mooy question bi. Na nga koy amee.
Boobu moom
Waa kay, waaye ñëpp Boo gisee keneen ku la ne nag bëggul xaalis ak yebal ko ci man, ma laaj ko bu xëyee fu mu jëm.
Il faut que ñu ñëwaat ci. Pourquoi? Quelles sont les raisons?
Waaw, bu xëyee lu muy def.
Monsieur Thiaw, tey di aussi ñu gis très souvent am terme yu naan xaalis kenn du ko liggéey, di nga koy lijjanti.
Koy lijjanti.
Ndax yow d'accord nga ci loolu, yooyu kàddu?
Bon, fi may tàmbalee rek mooy déjà thème bi am na solo, te thème la boo xam ne je pense que laal na lépp, parce que jamono ji ñu toll, xaalis wax dëgg Yàlla mën nañ wax ne mooy doxal àdduna.
Dëgg la.
Mais comme ni ko soxna si waxee léegi rek, maanaam ça dépend ci manière yow bi nga xam ne donc moom nga koy utee. Donc laaj bi ba xam noo ko utee, dañ koy lijjanti. Donc xaalis pour man dañ koy liggéey.
Dañ koy liggéey.
Xaalis dañ koy liggéey, parce que dama koy tëkkaleeg dafa dem ba nga xam ne dañ ko jox doole ndox. Parce que ndox boo seetloo daan naan la amul couleur, amul odeur.
Dëgg la.
Amul maanaam ndox bu tàngee dañ ko wàll jikko, bu seddee dañ ko wàll jikko, nu mu mënti mel dañ ko wàll jikko. Donc xaalis tamit bu lewee ci anam bi la, bu lewul tamit ci amin bi la.
Ci amin bi la.
Mais lijjanti bi, man je pense que liggéey moo fa war a nekk. Xaalis dañ koy liggéey.
Dañ koy liggéey de.
Lijjanti bi day naka? Lijjanti bi day neex de, doo sonn.
Yooyu foog ñu détaillé ko. La Ourey, xaalis encore une fois ci alal, ci ni nga koy amee, noo koy kiiwee, gis nañ ni tamit mi ngi yàq kër yi, mi ngi yàq ay famille.
Bu baax a baax, bu baax. Maa ngi rafetlu seen analyse bi ngeen def ci xaalis, mu nekk lu rafet. Comme tu as dit tout à l'heure, kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Ku ko lijjanti di nga lëcc bu soobee Yàlla. Loolu moom lañ ci teel a bàyyi xel. Xaalis ku ko lijjanti rek di nga lëcc. Donc ci beneen côté bi may rebondir ci affaire famille, nekk na loo xamante ne aussi tamit mi ngi tas famille yi. Comme d'habitude, fan yi li ngay gis, da ngay gis da ngay nekk ci, comme supposons mën naa jël benn exemple, mën nga nekk ci kër tey, nga nekk mag, comprendre nga, nga liggéey ba amatuloo, maanaam nga liggéey ba nga xamante ne am nga koo xamante ne am nga ku la relever, nga dem ba Yàlla def la gàllankoor. Yooyu noonu day alal day feeñaat côté boobu noonu, tu comprends un peu?
Toujours, waaw.
Donc da ngay dajeek ñoo xamante ne ni defe naa ne pour ñu considérer waat la, problème lay nekk. Dafa mel ni xaalis mooy wax. Ki nga xamante ne moo gën a ndaw, su ko Yàlla suturaalee mu ñëw, moom mooy wax ñu dégg, moom mooy wax ñu def. Maanaam décision bu ñuy jël, yow kenn du la laaj sa xalaat, te pourtant yow yaay mag, mais alal ji la ñu jiital parce que kooku moo leen di jox. Donc moom la ñuy jël tout le temps rek ay waxam di ko exécuter. Donc bu amee loo xamante ne tey boo feebaree, je ma lay wax de, tey boo feebaree, yéeg nekk foo xamante ne dafa kawe, Lu seen tànk metti metti metti, dinañ la fekk ci kaw, parce que yow yaa am, parce que ci yow lañ ko yaakaar. Ki nga xamante ne aussi tamit Yàlla gàllankoor na ko ba nga xamante ne am amam demeetul noonu, te pourtant def na lu mu mën, mais tey jii alal ñàkk bi mu ñàkk moo tax, gàllankoor bi ko Yàlla gàllankoor ci ñàkk alal moo tax ñu dem jël ki nga xamante ne moom am na, Yàlla may na ko, ñu teg ko ci kaw, ñoom ñu suufeel ko. Aussi tamit ñu bàyyi xel que ci ñi nga xamante ne am na ñoo xamante ne tey seen doom yi la ñuy jël nii di jaay, maanaam xam nga naka laa ko mën a expliquer, maanaam du ay teggin ma wax ko ci sama kàddu, mais ni ñuy exploiter seen doom yi ngir alal dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la, lu salte la, te rafetul ci société bu mel ni fii Sénégal. Am na jikko yoo xamante ne ñun dañ ko war a jikkowoo. Pour man am na doxin yoo xam ne dañ ko war a doxin, dañ ko war a dox. Mag ñi nga xamante ne aussi tam ñoo fi nekk, alal jiital leen ba mu jaral ñu wàcc yenn seen fi ñu toogoon, ñu jéem a delloosiwaat te xam ne xale yooyu ñu encadré, ñu nekk ci biir kër gi, ñu am yenn melokaan ñuy dox, ñooñu dañuy màgg, te bu ñuy màgg war nañu copier loo xamante ne lu rafet la. Donc mën naa ne alal donc ci biir famille tamit noonu daf fay def noonu. Ma bàyyi la ak balaa may jël temps bi yëpp.
Waaw, macha Allah rabbi.
Alors askan wi nan la def ak alal?
Waaw, loolu moom foog naa ni xanaa Ma dellu ginnaaw tuuti rek.
Question bu xuus la. Waaw.
Askan wi na la def ak alal moom, foog naa Faatu dégg naa léegi ci ay kàddoom wax na ko. Loolu moom ñun léegi ñun ñëpp dégg nañ ne askan wi def ak alal mooy ñëpp bëgg alal.
Ñëpp.
Kon su ma doon gàttal kàddu gi ci question boobu moom, foofu laay wax: askan wi na la def ak alal mooy askan wi yëpp bëgg alal, muy benn. Waaye nag dama bëggoon ñu def taxaw seetlu tuuti, moonte ne alal jii fi nekk moo fi nekkoon de jamonoy mag ñi. Waaw, changé wul de. Da nga daan dem joxe ñu jaay la. Mag ñi da nga daan dem joxe ñu jaay la, dañ daan liggéey de, amoon xaalis di jënd ak njaay. Mais coow li am tey ndax amoon na bu njëkk? Coow li am tey ci alal ndax amoon na bu njëkk laay laaj.
Déedéet. Mais jamono changé na.
Ok, kon dañuy dellu si waat ne du alal
mooy problème bi.
Du alal de, jamono la. Du alal mooy problème bi de, mooy jamonoy problème bi. Mooy dañ ñoo woon lu dul dëgg, dañ ñoo woon lu dul dëgg. Mais sunuy wayjur, sunuy maam dañ fi nekkoon di seq ay taraanga, di jënd ak njaay, di dox seen biir, mais kenn waru leen woon alal. Moo tax ñu foogoon ñoom bëgguñu alal. Ahankay.
Bëggoon nañ ko.
Bëggoon nañ ko, parce que dañ doon xëy di dem tool liggéeyi pare di ko jaay. Kon bëggoon nañ alal parce que alal moo doon faj seeni aajo. Bëggoon nañ ko de, mais seen jamono sérieux wul. Ñun sunu jamono sérieux wul.
Ci kaw loolu ma bëgg la laaj, jamono ngi avancé, tey population Sénégal yokku na, yokku na de manière considérable. Liggéey amatul. Li ngay wax jaay bi, bu njëkk bi da nga daan dégg maire yi, paa yi dañu doon yor ay commerçant pour la plupart, ñi fonctionnaire yor seen kii daal ba pare tamit doylu. Mais tey di liggéey amul, population baa ngi yokk. Ku ci am liggéey tamit, xëy na sa salaire wala li ngay gagner fin du mois du la permettre nga vivre vie bu normal entre guillemets. Est-ce que course boobu léegi
La course à l'argent.
La course à l'argent tey jii, peut-être que ñoom mënuma ne sax peut-être doylu woon nañu ci li ñu am, mais ça s'explique daal.
Waaw, mais Penda, dama la bëgg a wax ne loolu laa bëgg a wax, dama ne ñoo fa yóbbu suñu bopp de. Maanaam xanaa xamoo kenn ku ne fu mu dem moo fa yóbbu boppam. Xamoo leen fii ñu nekk nii ñoo fa yóbbu suñu bopp.
Ci naka?
Mais jamono dafa
Oui, mooy li ma la wax. Waaw, mooy dama ne ñun ñoo fa yóbbu suñu bopp laa wax. Mooy ñun ñoo daw topp jamono mu ñuy manipuler, ñu nangu ko ànd ak moom. Fu mu ñu woo ñu ñëw fekk ko fa. Moo tax dootuñu noppalu ci àdduna ba keroog ñuy dee.
Mais est-ce que am nañ le choix tamit?
Ndax am nañu Waaw, xam nga mooy
Le choix. ñàkk topp jamono.
Parce que loolu la, chaque jour yaa ngi xëy pour ut.
Am nañ le choix.
Pour vivre.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax, mooy dama ne xam nga ñun ñoo daw topp jamono. Xam nga jamono yàgg na fi. Ñun créé wuñ jamono de.
Mais melul woon Waaw, mais melul woon ne.
Waaw kay, mais ñun ñoo créé jamono, ñun créé jamono dañ ko fay fekk.
Waaw.
Créé wuñ ko de. Dañoo daw fekk fi jamono, juddu nekk ay xale. Di màgg ba ci yàgg ñun ñu soppi jamono. Ndax dañ ne jamono fi nga nekk dañuy daw fekk si la foofu. Ñu daw ay xel daw ba dab ko nag, mu ne ñu aca du fii nag, maa ngay daw, toppaat leen ma.
Ngay dawaat.
Ñu dawaat nag topp.
Te duñ ko mës a dab.
Non, duñ ko mës a jàpp moom. Mag yàgg nañ ñu ko wax.
Dëgg la.
Dafa am benn góor gu dañ ma ne ma doom dàquloo dul daw jàpp dot jot moom. Ma dawal ndànk rek. Parce que da ngay jeexal condition te doo laal. Waaye lu ma ne ko loolooy lan, mu ne ma mooy àdduna. Mooy dàquloo dul jot la. Moo tax bu ñu waxee tey alal ak askan bi, ñun ñëpp ku nekk yaa ngi daw di wut alal. Mais nag kenn wax ni man mas naa wut ba ne doy na.
Amul.
Musul am.
Beneen bi mooy xam nga lu ngeen ciy jàppe, xoolal valeur yi nit ñi amoon dëñ na. Man maa ngi koy wax benn bis, ma ne ba ci en politique c'est bu ngeen daan gis ab parti, dañ daan tudd benn tur woo xam ni seen tur dañ ko doon askano. Parti socialiste. Parti bi lan la? Tur bi lan la? Mooy lu ñu am dañ koy joxe, partagé ko. Maanaam parti nangam, xam nga tur yooyu da doon fonctionné wu ci parti. Moo tax man la bu njëkk ñi fi nekkoon ñoo gën ñi fi ne tey. Faaw ñu d'accord. Mooy mag ñu dañ ñoo gën rek. Mais ñu ne ñoo bokkoon benn lu ñuy dox. Mais dañ ñoo gën a sérieux. Ñun sérieux wuñu. Ñàkk sérieux boobu ñu ñàkk sérieux moo tax tey alal fés. Xale bii di dem tey di defi lu bon pour ñu jox ko alal, moonte ne ay junniy moroomam jaaroon nañ fi mu jaar. Nekkoon xale ba màgg tey dund ci àdduna te masuñoo yàq seen bopp.
Vie bi cheroon na noonu à l'époque.
Waaw, mais boobu amuñu ko woon ñoom it.
Fee.
Loo foog alal ji tey la gën a yomb nit ñi ka bu njëkk de. Billaay penn alal tey la gën a yomb nit ñi bu njëkk. Lu ngeen foog? Penn laaj leen maam yi. Bu njëkk nit daan na yor ceeb bëgg a am dugub, ceebam lay joxe pour ñu jox ko dugub. Du am xaalis.
Waaw, amoon na.
Lu ngeen foog?
Amoon na.
Alal amul woon, ñun la yomb tey.
Ñun la yomb tey.
Ñun tey ñooy def 100 000 suñu poos.
Tas ko tey.
Te duñu jëriñ dara.
Te duñu jëriñ dara.
Dëgg la.
Mais 100 000 mag mu ko daan am day am njëriñ. Kon alal tey la yomb.
Day tabax kër.
Moo tax tey ñu naan sax ndax alal barkel na.
Waaw kay.
C'est ça aussi.
Li di daw di ko ut, est-ce que mi ngi barkeel?
Ba pare xam nga mag ñi xam nga mag ñi bu njëkkoon, comme li mu wax nii, xaalis amoon na, mais ñun valeur bi ñu jox xaalis, ñoom joxuñu woon valeur yooyu xaalis.
Moo changé.
Merci beaucoup.
Xam nga këyit bu ñu couleur nii rek def ci ay chiffres nii. Këyit la.
Billaay mag ñi faale wuñ ko woon.
Faale wuñ ko.
Dëgg la.
Comprendre nga, te alal jamono boobu amoon na. Amoon na njariñ, dëkk bi doxoon na, naatoon na, mais jamono bii ñun
Boobu bëriwuñu tamit.
Bëri wuñu woon comme tey.
Non, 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 c'est vrai, je suis d'accord, je suis d'accord.
Et vie bi cher woon comme
Mais
Je suis d'accord.
tey.
bëri woon, mais tey lañ gën a bëri alal.
Waa, je suis d'accord.
Boobu bëri wuñu woon, mais bëri wuñu
Boobu jamono, boobu jamono.
Population bi.
Mais tey ni ñu toll suñu alal toll, xam nga.
Tey la yokk.
Waaw, effectivement, parce que boobu jamono ay mille nga doon dégg ci million, mais maintenant tu entends ay
Mais li changé si diggante bi mooy
milliards.
Jamono bi ay milliards ngay dégg.
Kay.
Valeur, maanaam valeur bu ñu ko jëmalee ci doomu aadama, day nekk ay qualité. Maanaam bu ñu ko jëmalee ci objet nag mu nekk njëg. Mais dañ dem ba àdduna nga xam ne valeur léegi nit sax dañ koy tëkk ci valeur, maanaam nit am na valeur léegi boo xam ne njëg lay nuróol.
C'est vrai.
Léegi boo xoolee objet yi ñoo yor qualité ba nga xam ne tey jii nii boo yoree sa or, ni nga koy sàmmee sax doo ko sàmmee sa doom wala doo ko sàmmee say say nekk.
Or daa neex nag. Or daa neex, boo
Dëgg la,
Donc daan dem ba nga xam ne inverse
jaaxlee da ngay dem jaay.
Ñoo ko jox ni mu toll.
la doon, maanaam valeur ni mu doon doon ci doomu aadama, léegi noonu la doonee ci objet.
Ah, or daa neex.
Léegi nag mu nekk or neex na, dëgg la, mais
Épargne la.
Waaw, boo jaaxlee da nga koy dem joxe ji ko.
lépp loo gis rek maanaam différence Dëgg la, mais différence bi ciy nekk mooy ngor ak bañ a ngor, bañ a am ngor.
Ñu jox la xaalis nga faj sa soxla.
Donc pour man
Xam nga li Fatou di wax, Alaaji Maal dafa waxoon benn wax. Cheikh Xayma dana woon di ngeen dem ba benn jamono, ñett yonent bi waxoon ne dina gën, ñett dana ko gën.
Mooy?
Muy?
Lu yonent bi waxoon ne moo gën ci nit. Alaaji Maal di ngeen dem ba benn jamono dootul gën, ñett yeneen ñoo koy gën.
Ay, loolu mooy.
Nee na yonent bi dana woon julli ji jàkka ja moo gën jullee sa kër. Mu ne da ngeen dem ba benn jamono jullee sa kër dana gën julli jee jàkka ja. Ne ko lu tax? Mu ne mën nga dem jàkka ja coow fa, mbaa nga am fa lu la métti ba sa julli ko dootoo ci am Yàlla, mbaa sax nga julli am fa Yàlla génn balaa ngaa yegg sa kër ñu nangu ko la nga amoon. Mu ne kon julli sa kër est-ce que du ko tane? Mu ne jamono ngi ñëw yigoo leen ni takk jànq takk jeeg moo koy gën.
Ay.
Laaj maa wax de, te yonent bi moo ne woon takk jànq moo gën. Laaj maa ne jamono ngi ñëw takk jànq takk jeegu koy gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jànq loo def ak moom mu koy bëccëg waxtaane ko ak moromam, te jeeg loo def ak moom mu tëj gémmiñam.
Jógo ci sa bopp.
Mu ne waaye jamono ngi ñëw am doom am alal la koy gëni, te yonent bi dana woon am doom a gën am alal.
Moo gën.
Ñu ne ko lu tax, laaj maa? Mu ne da nga am benn jamono bu ngeen toll boo xam ko am alal lu mu santaane ñu def, te ko am doom koo sant mu bañ.
Dëgg bu wér la.
Li may wax, ça paye les services.
Kon dañu toll ci jamono boobu ñun, jamono boo xam ne dañoo valoriser alal, valoriser wuñu doom.
Dëgg bu wér la.
Dañoo valoriser alal, valoriser wuñu jikko. Dañoo valoriser alal, valoriser wuñu jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Dañoo valoriser alal, valoriser wuñu suñu xeet. Maanaam kenn ku ne alal nga gis.
Soo demoon ci jataay, ki am alal la nit ñi tudd.
Dëgg la.
Tudduñu kiy jaamu Yàlla.
Dëgg ba Dëgg ba
Dañu waxante dëgg. Chaise yu baax ya ñi am alal dañ fay teg. Teguñu ko fi am jikko bu baax. Nañ waxante dëgg. Te ki am alal xam nañ dañuy xam kat jikko yi mu am de léeg-léeg. Léeg-léeg dañuy xam ne jikko yu bon la yor.
Dëgg la.
Mais moom la ñuy valoriser.
Oustaz, Tey jii bu ñu toogoon fenn foo xamante ne tey jii dañoo war a battre, est-ce que tu comprends?
Maanaam lu koy firndee sax.
Man bu ma ñëwee ci ki nga xam ne daf may battre lay dem, du ma dem ci uray bii nga xamante ne bu may wax ak moom ay merci beaucoup la ma siy tegal, jërëjëf, dégg naa la. Soxlawu ma loolu.
Mooy li ma la wax.
Parce que ba may dem ci jataay ba du merci beaucoup, jërëjëf moo ma fa yóbbu, koppar moo ma fa yóbbu, xaalis ma fa yóbbu, ci Penda laay jëm mu may battre di ma jox. Wala ci suñu invité bii Pape Thiaw mi mooy battre di ma jox.
Mais est-ce que loolu nag, est-ce que loolu moo doonoon suñuy valeur?
Waaw, loolu
est-ce que suñuy valeur mooy fu ñu jëm rek alal moo ñu Est-ce que loolu moo waroon doon suñu jikko?
question fondamentale. Te oustaz, fi nga jógee
Est-ce que loolu yàqul suñu àdduna bi?
Jamono jee tollu.
Oustaz, fi nga jógee léegi, maanaam ci jàkka, boo demee ci ëxlu tasawuf, dañ lay wax njëriñu jàkka dëgg ak église sax.
Waaw.
Maanaam comportement yi ngay am ci biir jàkka ak église, loolu moo war a nekk sa comportement yow mi woyu jullit. Maanaam boo duggee si jàkka, yaa ngi tàkkalikook wax lu dëgg, yaa ngi tàkkalikook jëw, yaa ngi tàkkalikook jël alal joo moom. Donc yooyu yëpp doo ko def ci biir jàkka. Donc loolu da lay tegtal ne yow mi wuyoo jullit, boo nekkee ci biti tamit, loolu mooy war a doon sa comportement. Yow mi dugg église tamit, même chose. Donc loolu day ñëwaat ci wàllu lan? Valeur. Donc ba tey valeur kese moom moo nekk di résumer li nga xam ne mooy waxtaan bi. Donc valeur bu changé rek, Voilà.
léppay changé.
Ñu ànd ak moom changé.
Mais Penda, Mais Penda, xam ngeen dama fi mas a seetaan, Fatou, dama fi mas a seetaan benn théâtre.
Waaw, ba tey.
Dama ko fàtte mukk. Ba ma ko seetaanee, damaa toog sa ngéem ne àdduna xaw ma fu mu jëm. Te théâtre bi ma yàgg na de. Dama seetaan paa yi nekk ci jàkka ji di lekk xaalisu jàkka ji.
Këpp kees.
Di këpp kees gi. Ñu koy jiiñante. Ma théâtre bi may wax bu yàgg la. Su ma ko tuddee ñëpp di ngeen xam ki may wax.
Bu yàgg la. Dañ ko xam.
Comprendre nga? Bis moo ko seetaanee bi ma daanelee, dama ne man de seen naa àdduna jëm foo xam ni man tiit naa fa. Mooy ndekete dañ ñoo bëgg woon ne alal ñëpp a ciy goree di. Bu ñu théâtralee ab imam di goree di ci alal, mooy dañ ñoo bëgg woon ne alal ñëpp a ciy goree di. Ma ne leen man de sama ñàngat ci théâtre bi, man loolu laa ci jàng fa la.
Loolu lay wane sax.
Te moonte ni ba ma ci jàngee loolu, théâtre bi yàgg na.
Yàgg na lool.
Mais tey gis naa ni fa la ñu jëm.
Fa lañ jëm.
Ñu waroon a gore ci alal sax gore wuñu. Mooy ñi ñuy askanale sax nitu diine, nga xam ne ñoo waroon a dummóoyu alal ji. Maanaam ñoo gën a mën a gaspiller alal di ko def noo xam ni da ngay mel ni dañuy wonewu. Te mbokk yi, dañ waxante dëgg, gis nga loolu day yàq suñu njaboot gi. Maanaam ñu ñëwoon suñu njaboot li bon di de. Xale yii di dem di defi lu bon pour ñu leen jox alal, bu leen kenn xas de. Ana ñan ñoo leen ko woon? Ñun ñoo leen woon ni ku amul fii kenn du la respecté.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais ñu dem defi lu bon pour am. ñëw pour ñu respecté leen.
Muy lu wér.
C'est fii nee nañ loo mënti def, soo amee ñu respecté la.
Dëgg la.
Loo bon bon, boo amee ñu respecté la. Mais bonil kon.
Par quel moyen?
Kon ñun ñoo leen ko wax. Ñoo ko jëfi.
Par quel moyen?
Par tous les moyens.
Parents yi dañ ci am responsabilité bu baax.
Bu la neexee sax
Am responsabilité bu mag.
Par sax sax buñ koy jël xaalis a tax.
Parents yi.
Bu ñuy jaay xale yi di jaay seen bakkan ci géej gi, xaalis a tax. Ba comme ni oustaz taxa wax rek, société bi ñun ci suñu jëm bopp ñoo leen fa puus.
Ñoo puus nit ñi fi ñu dem.
Ko ñoo leen fa puus.
Donc parents yi, responsabilité bi ñu si am aussi. Tey da ngay amaana sa doom day am ku muy nekkal. Donc kooku bu ñëwee seet si la, war si la, war la nuyu si yow, li yaa ngi lijjanti amaana lan lay liggéey. Gaare na oto, gaarewul. Donc loolu mu nekk loo xam ne benn charge la boo xam ne parents yi ñu ngi koy def, donc di pousser seen doom yi à ce que yow ki nga war a nekkal dafa war a am alal. Donc mu nekk loo xam ne ay jullit sax amaana ñoom ñoo ci ëpp ñi nga xam ne ñoo koy doxalee.
Dëgg la.
Donc dafa nekk loo xam ne instant yi moom moo mën nañ wax ni moo lëndëmal jamono ci lu bëri.
Dëgg la.
Donc ñi wuyoo jullit bu ñu demee ba tam am taxawaay boobu, donc dafa dem Waaw, dafa jaxasoo ci àdduna daal, jaxasoo na trop ba nga xam ne.
War nañ ko seetaan.
Man dafa am benn question bu ma bëgg a poser suñu invité bi, monsieur Pape Thiaw.
Bismillah.
Ci sa biir wax comprendre ma nag, mais da nga ne di genre maanaam booy dem di seeti ku jigéen nga gaare oto.
Waaw, mën nañ ko tuddee labat.
Labat.
Maanaam, waaw.
Voilà, nga gaare oto ku jooyu wala famille am dañ koy ne ndax ki lay labat yor na.
Waaw, maanaam loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko mettre devant.
Dañ la koy laaj loolu la.
Ah, mais il faut mu nekk devant.
Maanaam Non, mu
Nee nañ garab gu la sutul mënu la may
Mais jamono ba jamono di baax nekkul woon devant.
Non, moi de jamono daal
À quel
prix? Jamono di baax.
ko wax Léegi nee na jamono dafa dox ba changé.
Non, waxuma dafa dox de.
Ah.
Dama ne jamono moo soppeeku.
Moo
Moo soppeeku, voilà.
Doxul de.
Soppeeku.
Ñun doxunu, Fatou.
Donc il faut ñu soppeeku.
Jamono sopp.
Fatou, ñun fa ñu taxawoon fa lañ taxaw ba léegi.
Waaw, mais léegi il faut ñu soppeeku. Parce que tamit nu mu tuddati, yow tey jii nii, monsieur Thiaw, sa doom bu la indilee tey kenn koo xam ne mooy loolu. Yow sa jëm bopp di même boo ko waxul directement, di nga posé wu la question à savoir: mais góor ñi fi ne yëpp, sama doom ji kii la may indil? Mais c'est parce que c'est la réalité. Tey jii bëgg nga sa doom fu muy dugg, sa doom bu jigéen fu muy dugg, mu dugg foo xamante ne elle sera autant pour moi confortable, à l'aise. Est-ce que tu comprends?
Waaw.
Waaw, man
Confort boobu ngay wax.
Léegi.
Fatou.
Confort bi ngay wax.
Xaalis bi da cee en matière d'amour.
Mais Fatou, man foofu bëgg naa fa laaj benn affaire.
Waaw.
Dama bëggoon a laaj Sénégalais yi kan moo am.
Waaw.
Mooy am am aussi.
Man dégg.
Am kan la quoi? Man ba bëggoon ñu wax ma, man bëggoon naa Sénégalais yi xàmmee lan mooy am am.
Am.
Kan moo am?
Mooy koppar gi, xaalis gi, oustaz.
Mais d'accord, Penda, Fatou, xalaat leen. Nit, est-ce que mënoo daw xëccu ci nit defe ni moo am, far bi nga koy may sa doom, Yàlla teg ko natt?
Nga ne ko Nga ne ko fa ñukku dem ci keneen.
Lépp ngi ci.
Merci beaucoup. Kon ma ngi noonu. Kon Est-ce que man damaa gisoon ni est-ce que waruñu amoon yeneen vision ñun, yeneen gis-gis?
Lépp ngi ci. Lu mel ni ndax am na diine, ndax mën na la yor yor bu rafet ci jikko.
Maanaam waruñu am yeneen gis-gis ak yeneen vision. Man laa bëggoon ñun Sénégalais yi ñu bañ a am vision bii rek ñuy gis tout le temps, defe ni alal alal.
Alal.
Lan mooy alal? Ki ko am mën na xëy ñàkk ko de.
Dëgg la.
Li nga wax léegi am na conséquence, xaaral oustaz daal.
Dëgg la, waaye en amour Maanaam ci sëy gi, sëy bi, comme ni ñuy wax, tubaab di wax: on ne vit pas d'amour et d'eau fraîche. Amour ak eau fraîche kese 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 yorul kër te jëmalul kër këram.
Lan mooy yor?
Xaalis bi, góor ñi nañu wuti xaalis, ñëw ñu jox ñu ñun xale yu jigéen ñi, ñu sëy, nekk à l'aise.
Xaalis, góor Yàlla yi ñu ngi koy wuti.
Lii nii Am na conséquence.
Ñu ngi koy wuti de. Ñu ngi wuti xaalis.
Góor xaalis góor Yàlla yaa ngi koy wuti.
Mais Amaana amin bi nu mu war a ñëwee.
Xoolal.
D'accord, moonte ne Fatou, gis nga lii wax.
Waaw, loolu tamit dépendrul, voilà. Loolu
Non, dëgg la.
Lii am na conséquence.
dépendrul si nit ñi.
Maam Fatou, xam nga tey maanaam lii muy wax dëgg la de, parce que xale yu jigéen ñi, baat bii muy wax, xam nga tey moom moo leen fi toogal.
Waaw, tey maa leen fi toogal.
Baat bii la ñëpp di wax, mooy na góor ñi wut xaalis jox leen ko.
Waaw.
Waaw, ma ne est-ce que loolu bokkul ci li poussé suñu ndaw yi li ñuy def?
Ñuy defee naka sa dul
Dama bëgg ñu waxtaan ñun Sénégalais yi.
Dëgg la, am na ci part de responsabilité.
Maanaam ñun dama wax ni li xew ñun bokk nañ ci de. Bu kenn bokkoo ci.
Bokk nañ ci. Dëgg la.
Damay bañ nit toog rek ci wet gi naan: non, réew mi yàqu na, réew mi yàqu na. Yow nga yàq ko, yow nga bokk ci ñu ko yàq na. Réew mi yàqu na, yow yaa ko yàq. Yow maire bi may seetaan na bokk moom ci ñu ko yàq. Moom bokk na ci ñu ko yàq, ndax moo ne doomam andil ko am xaalis. Kon moom bokk na ci ñu yàq réew mi. Bu mu wax réew mi yàqu na rek taxaw fële ba koo jiñ Macky Sall. Macky Sall yàqul réew mi, ñun ñoo ko yàq. Kenn ku ci ñun da ngaa yor jikko boo xam ne jaaduwul.
Maire yi ak paa yi, maire yi ak paa yi.
Ak xale yi.
Ak sa classe Ak sa classe sa classe
Parce que xam nga tax xale yi bu ñu leen gëmloowee loolu, ñoom ñoo waroon a am seen fulla ak seen fayda, war a xam ne lii ñu ñuy gëmloo dañuy dugal ci tuuxi duuna, day tax ma dem a dem ba mu andil ma difficulté ci àdduna. Tey looloo jural xale yi yëpp Dubaay gi ñuy feeñal.
Mais loolu faak ñu am recul ci loolu.
Am na conséquence de.
Te Ah, am na conséquence.
Am na conséquence.
Ñëwal ci conséquences yi.
Am na conséquence bu rëy.
Am na yu leen jural.
Non, am na sax
Xam nga parfois ñu ne sama doom bu amul ku am alal ku ko yor, du ma ko maye. Nga may sa doom ku am alal, kooku mayoo ko, danga ko jaay. Bu ko demee nu ko neex la koy téewee.
Maltraité ko. Nu ko neex la koy
Ah déedéet.
Nu ko neex la koy téewee.
Ah déedéet.
Non, arrêté.
Ah non, c'est pas une condition.
Arrêté, may ma tuuti rek, may ma tuuti.
Condition bi de.
May ma tuuti, du question condition.
Waaw.
Gis nga ki nga jaay sa alal, si ki nga jaay sa doom ndax alal, nu ko neex la koy yore.
Mais jaay ñu suñu doom yi.
Dëgg la.
Mais
Dañoo am valeur. Sama doom daa am valeur, da nga may jox lu Sama doom dafa am valeur.
Mais Fatou, yow xam nga li ngay wax nii. Xam nga xale yu góor tamit buñ toogee di waxtaan, xam nga seen waxtaan ñoom lan la?
Mais doom dafa am valeur. Mais dafa am diine.
Gis nga seen waxtaan lan la?
Valeur nan la koy
Xale yu góor seen waxtaan ñoom, xam nga lan la? Mooy maire dañuy jaay booy.
Dëgg la, effectivement.
Barke Yàlla, waxtaan loolu la de.
Mais jaay
Booy yi, man dégg naa leen ñuy waxtaane seen waxtaan ñoom, xale yu góor yëpp loolu la.
Boo ñëwee ñu laaj la.
Mooy gars léegi maire dañuy jaay booy.
Mais normalement sa doom boo koy maye, xoolal ku am diine, ku am yërmande. Mais jamono jii boo ne diw de am nga, am na xaalis te ngaa dugg ci moom, mais kooku noonu boo demee ci kooku, nit mën na am alal, mën at am àdduna ak li ci biir te du tee mën a téye soxna. Dafay am
Bëri na fi.
Ak lu Oustaz wax léegi sax.
yore jikko yoo xamante ne nii soxna du ko téye.
Maanaam nit mën na mbubboo mën na mbubboo alal te fekk amul alal.
Léegi yow nag xaalis boobu noonu yow sax
Ndax xaalis lañ gis yow.
Maanaam tey nga baal ma, mun nga jël sa auto patron ñëw di gaare sa
Ak fee bari.
War nañ ba
Ak fee bari.
Dégg nga, léegi ñoom bu ñu sukkandikoo ne yow yaa ngi gaare rek, jéem ñu lijjanti ba xam yaa ko moom wala
Xale yi war
Ak fee bari.
Donc ñu ngi def erreur boo xam ne tey bu demee ba ci biir si nañuy xam ne ndekete diw yorul woon li nga xam ne moom la doon wane.
Ñu ne la fa ñukku.
Fatou, boobu tegal sa loxo.
Non, boobu erreur lay doon.
Boobu erreur la. Léegi ñu ànd seetaan suñu premier élément, ñëwaat waxtaan ci.
Laaj bu am solo la, laaj bu am solo la. Parce que nit ñi léegi alal lu mu leen jaral lu nekk quoi, xalaatuñu seen ëllëg ak sunu borom, parce que àla kulli alin boo dee dina la laaj dërëm bu nekk foo ko jëlee. Donc nag jarul yenn sacrifice yi ñuy def ci ay doomu aadama wala ci ay yeneen i mbir, jaru ko. Adduna bi jaru ko, te boo xoolee àdduna bi fa jeex ba noppi.
Daan sa doole rek moo fi nekk. Liggéey wàcc loolu Yàlla wërsëgale muy noonu. Te doylu doylu, parce que lii yëpp li koy indi di sacrifier des gens, wala nga daan dégg ni wax dañuy kar puune yeeg affaire demee noonu. Ñooñu mooy nit ñoo xam ne doyluwunu, te loolu baaxul si réew. Jullit dëgg, jullit askan, da ngay gëm Yàlla, liggéey, daan sa doole, loo am nga yóbbul sa njaboot mu barke. Mais ñëw di def ay sacrifice, def ay kenn xamul, loolu ñàkk gëm Yàlla la. Et puis kooku boo dem di nga lay sunu borom, allah kulli alin moom. Kooku moom di nga lay sunu borom moom. Amu fooy jaate doo lay sunu borom. Kooku kenn du ko jéggale. Donc jaru ko. Nenu liggéey waaye liggéey moo am solo. Nenu liggéey.
Ni nañ ko layoog suñu borom. Loolu oustaz boobu foog ñu xuus ci foofu.
Waaw Fatou, xam nga Yàlla, yonent bi wax na ni kenn du seqi tànk yomal xiyam te Yàlla laaju la dërëm bu ne.
Foo ko amee.
Foo ko amee, bi nga ko amee, Dama bëgg loolu ñu bàyyi xel ni dina xewi de.
noo ko utee.
Beneen bi, Cheikhul Xaaji Maalik dama dégg mu bind ni nit ñi atajmauna ma la takulun, ndax dañuy daw di dajale luñ dul lekk. Li ñuy daw di ko dajale, mu ne ndax da ngeen koy lekk? Nit mënul dajale ba lekk li muy dajale. Da ngay daw a daw a daw ba xëy benn bëccëg ñu ne mu ngi ci morgue bi, ñu dee ñu def moom la ñuy waajal. Li nga amoon yépp nag du demaale ci morgue ba, mu ngi fii ñu bàyyi ko.
Waaye dinañ si xappi balaa boobu.
Waaw Fatou, nañ ci xàppi, d'accord, mais lépp lu nit di xàppi Yàlla na doon loo moom. Ma ne lu nit di xàppi, Fatou, xam nga xàppi mooy lan? Xàppi mooy di dund te amoo benn xalaat. Xalaatoo li ci sa kanam, xalaatoo li ci sa ginnaaw, même loolu mooy xàppi. Nit fekk yaa ngi xàppi di am xalaat rek xàppe ko. Non man d'accord ma. Non, xàppi boo xam ne alalu jàmbur ci misaal laa jël.
Naka la nit mën a dundee te doo am xalaat, oustaz?
Non mais dama ne jël alalu jàmbur di ci xàppi, xam nga ne yaa ngi xalaat.
Yaa ngi xalaat bu ñu la fekkee.
Merci beaucoup. Moo tax ma ne boobu du xàppi.
Dajale bi ngay dajale yëpp boo demee.
Man Fatou, xam nga laa gëm ni mooy xàppi. Mooy awma sens interdit. Ku amul sens interdit rek yaa ngi xàppi.
Waaw mais jamono ji ñu
Ndax loolu am na, oustaz?
Waaw mais noonu nag Kenn nit nag mënagul loolu, xàppeegul nag.
ci jamono ji. Xàppeegul.
Xappi boo xam ne foo déggee sirène auto police sa xel
sa
xel
Waaw mais fii gis nañ fi ñuy xàppee alalu jàmbur ay millions milliards, ñu tudd leen ci te ñoo ngi xàppi te kenn
Waaw Fatou, mais dama ne yow yaa ma ne yow yaa gëm ni, non Fatou, yow yaa gëm ni ma ngi xàppi yow. Non, yow yaa ko gëm.
Prison du dara.
Ma ne yow yaa gëm ni ma ngi xàppi. Mais demal nga fëgg ko laaj ko moom. Yow nag yaa ko gëm, yow mi koy seetaan di ko ñee. Ma ne bari na koy ñee, ma ngi la ñee yow.
Fi tam toogul de.
Ñu bëri yaa ngi leen di gis ni Apparence rek la nit yi di.
loolu faaw ñu dellu si ci. Waaw bëri na koy ñee nit habillage la nii rek.
Habillage la.
Xappi ci xel bu
Bëri na koy ñee, ñeewul kenn moom.
Yàlla
Ma nga taxaw di jommi moom ci nit ñi naan nit ñee ma gën a nekk tranquillité. Parce que xel mi xàppi day ànd ak xel mu dal.
Am na koo xam ne Am na koo xam ne dafa feebar am problème mu dem tuur ndox. Mu dajeek mu am ku ko gis rek daal di koy ñee. Ak otoom bu mu gaa rek ni mu mel. Mu ñu ne ko ci sa oto bi rafet na, yow moom ñee naa la. Mu ne ko sama alal ji boo bëggee ma jox la ko nga remplacer ko ak heure bu ma bëggee tuur ndox hôpital bi lay ñëw fay. Xam nga ni kooku noonu am na problème. Yaa ngi koy ñee ci loo xamante ne ni yow xamoo moom la muy dundee. Te alalam jooju moom yow boo ko weccee woon santé moo ko gënal que alal jooju noonu nga koy ñeewee.
Pour firndeel li ngay wax, maanaam dañuy ñëwaat ci am na yoo xam ne alal lu mu bëri bëri mënu ko jënd.
Bu baax.
Maanaam tey wér-gu-yaram.
Dinañ ko liste de santé.
Mën ngaa doon milliardaire te doo am wér-gu-yaram.
Bi ma lay wax bés bu ne.
Day fekk Yàlla bindee la ko.
C'est
Mën ngaa doon milliardaire Milliardaire te doo am wér-gu-yaram.
Pape, yeggalil ma daaneel.
Donc ana alal ji lan la jëriñ foofu?
Wér-gu-yaram si naka?
Fatou,
Maanaam ñu bindee ñu bindee la ko.
ñu tegtal léegi nii maanaam koo xam ne tey jii bu bëggee tuur ndox hôpital lay demee tuur ndox.
Day dem hôpital fay xaalis bu weex tàll pour ñu pour ñu génne
Donc bëri na ñoo xam ne tey jii nii loolu bu ñu ko bëggoon saafara, joxe seen alal yëpp moo leen di gënal.
Loolu la wecci waa ji.
Donc Donc alal am na foo xam ne amu fa njariñ.
Danga maa ñee. Kaay ma jox la sama alal nga jox ma sa santé.
Parce que wér-gu-yaram foofu ak mbëggeel. Mbëggeel tamit alal du ko jënd. Bu sincère.
Fii boo amee xaalis ñu bëgg la de.
Non, bu sincère bi laa
Fatou, ci
Non mais
Fi jamono
keroog.
Boo amee xaalis ñu bëgg sa xaalis.
Booba dañ lay bëgg rek.
Non, boo amee xaalis Fatou ñu bëgg sa, man xam naa xale jigéen ñi de.
Mais
Ku am xaalis ñu bëgg sa xaalis.
Ñu bëgg sa xaalis bu sa xaalis jeexee ñëwaat la ginnaaw.
Keroog ñu ngi ci waxtaan, maa ngi ko naan très souvent da ngay gis ay citation du sax sénégalais yi, ay américains, tubaab. Ci seen situation yi wax tout le temps: l'argent n'achète pas le bonheur, l'argent n'achète pas l'amour, l'argent n'achète pas la santé. Ma la koy wax keroog naan la ñu mel ni tey jii de grands hommes comme ay Bill Gates, keneen ak keneen. Gis nañ fi ay milliardaires yu dul Jeex. Am seen alal, génn ci àddina, seen alal yooyu ñu dem di ci tabax tey ji ay fondation, di ci dimbali doomu jàmbur yi, ñi am ak ñi amul. L'argent, Fatou, keroog ñu ngi koy wax santé, su may naan ci santé tey jii, y a pas meilleur exemple que Covid. Borom alal yi tey jii nga am test positif, mënoo jël avion, mënoo jóge fii dem feju ji.
Dëgg la.
Gis nañ ko fi.
Ba bu baax.
Tey bi ñuy ñëkk lim ñu ñëkk génn àddina, ay boroomi tur lañ, boroomi alal lañ. Amitié, maa ngi la koy wax keroog, nee nañ ça n'achète pas l'amitié. Jëndul xarit.
Foofu damay d'accord, foofu damay d'accord, mais fi ma dul
Xaalis boobu man service tey la mën a nga ci mën a jënd service.
Maanaam fi ma dul d'accord, Penda, Mooy quand tu dis l'argent n'achète pas la santé.
Effectivement.
Oui.
Man la fii Sénégal, l'argent achète la santé.
Ndax boo demee loolu lañ lay njëkk.
Parce que Waaw, parce que tey jii bu ma demee hôpital yor xaalis, dañ may accueillir, dañ may faj ndax damay yor xaalis.
Wóorul nga wér.
Waaw, non, wérul nga wér.
Wér gi mooy wax.
Mais je veux dire Maanaam foofu laa ne.
Docteur du faj de. Yàlla xam na ni docteur da lay accueillir.
Moo tax ma ne feebar bi nga xamante Maanaam faju.
Dalal sa xel. Waaw.
Maanaam faju fii Sénégal, boo ko bëggee, da ngay yor koppar.
D'accord, mais dama ne
Da ngay yor koppar.
Waaw, boo yoree koppar, boo demee dañ lay accueillir. Mais duñ la faj nga faj.
Dama ne dinañ Accueillir nañ la war a accueillir.
Nga wér mi ngi, ça dépend ci suñu borom.
Dama ne nañ la accueillir nañ la war a accueillir.
Te dinañ la faj.
Teg la ci place bu baax. Def seen kéemtalaay kàttan.
Faj la. Pour nga faju.
Waaw.
Waaw, dëgg la, moom laa lay wax.
Waaye wér gi
Mais wér
Garantie.
Mérogoo yàlla wér.
Wéruloo ñu de.
Mais maanaam fii nii, xam nga bu ñu nee santé, mooy maanaam nga mën na nga feebar, mën a dem hôpital, mën a faju. Gis nañ fi ba ñoo xamante ni dañoo dee ci kaw lalu hôpital parce que médecin yi dañ leen ne duñ leen laal. Ci kaw lan? Yoruñu xaalis. Boo yorul xaalis, fee lañ lay teg de côté, ngay xaar bu Penda ñëwee yor xaalisam, dañ koy jël pour jéem faj ko. Comme li nga wax, yàllaa ko mën a wéral, mais ñoo ngi jéem. Mais yow mi yorul xaalis, jéemuñu ko parce que yoroo xaalis.
Waaw, Loolu mooy li ma la wax. Man dama ne la loolu affaire jikko la yu ñu gëmloo. Mooy dama ne ñun dañu fa poussé, mooy dañoo poussé ni ko am xaalis da ngeen koy fonk, ko amul kenn du ko fonk. Ñun dañoo poussé loolu ci Sénégal. Wala gëmoo li may wax? Loolu la ñu poussé ñun ñëpp, ñun ñu nangu ko. Mais loolu ñu nangu laa bëgg ñu lànk ko. Lan moo tax mënuñoo jox nit ñi ku nekk cëram?
Waaw, te oustaz, loo bëgg ñu bàyyi xaalis?
Non, waxuma xaalis. Dama ne Fatou, ñëpp a ngi daw di wut xaalis.
Non, pas nga bàyyi ko, mais nga am ci ngor.
Wut gi ñuy wut alal, ku nekk da ngay daw pour wut loo suturloo woo, pour yàlla da laa dénk njaboot, yàlla da laa dénk famille, te faaw nga jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, te bëggoo tàllal loxo kenn ne ko jox ma ko. Moo la tax a daw di ñàkk. Mais dama ne lu ci ne na ànd ak sérieux, mooy ñu teg ko ci fi ko yàlla bëgg. Gis nga lu ko mooy dañuy dee bàyyi ko fi dem wuy ji suñu borom.
Dëgg la.
Suñu demee dañuy duma dong.
Laaj ñu duñ
Dañuy duma. Yàlla na leer de, yàlla ku jël alal joo moomul, soo demee ci kanamam mu duma la. Lu ko fi jar nag amu ko fi. Sunu borom wax na ko: innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun dong la leen di jural. Alal jii ngeen di daw di xëccu, fitna rek la leen di jural.
Mais am na ñoo xam ne quand même, oustaz, seen alal, am nañu alal, mais maanaam daf leen lew.
Waaw, non, man mooy li ma wax,
Am na ñoo xam ne dañoo lew.
Mooy li ma ne.
Mooy dama ne nañu daw ngir wut lu ñu suturloo suñu alal ji, suñu njaboot gi. Ma ne leen loolu moo jaadu, ñëpp a ngi daw, nee naa ku ne ngi ñàkk.
Xam nga
Mais loolu tax nit ñi daw. Mais dama ne bu nu alal yóbbu fu nu warul dem.
Même ci foofu.
Xam nga
Ñun Sénégal nag dañoo xulle ba alal yóbbu nu fu nu warul woon dem.
Xam nga alal bu ko buñ koy wax, waxuñ ne ki am ki liggéey lu lew, mais ngor gi, gore bi, loolu sens boobu la ñuy waxee. Ñi nga xamante ne alal daf leen jaral tey
Nan nga koy traité, nan ngay traité alal
ñu ñàkk ci ngor. Parce que je pense que comme li may wax sànq këyit la bu ñu valoriser rek.
Fii pour nga doon sëriñ sa da ngay xaalis.
Pour nga doon
Parce que nit warul tax nit war a mën a ñàkk ngorom.
Da ngay am
Li ngay wax sax, li ngay wax xaalis la, mais alal mën na am définition bu dul xaalis.
Bu dul xaalis bu
Dëgg la.
Parce que tey jii nii, ki yàlla dénk wér-gu-yaram, loolu kooku am na Am na alal.
Alal la, dëgg la.
Wax naa ko fi, wax naa leen benn bis ma leen yéen ñi ñëpp kuñ ci waxoon kaañ dagg sa loxo bi jox la 3 millions, doo nangu.
Mën na la dénk loo xam ne am na valeur xaalis. Donc xaalis kese
Loolu foog ma ñëw ci léegi léegi.
Pour nga waxoon nga bañ.
Donc du xaalis rek mooy moom la ñuy définir alal. Waaw, du xaalis rek la ñuy définir alal. Donc ba tey valeur mooy ñëwaat ba tey rek. Donc valeur lu muy définir, maanaam nan la mën a définir jëm ci doomu aadama ak ci objet. Donc ñaar yooyu, tant que distingué woon ko ba mën leen clarifier, pour man problème am na.
Moo tax ñu war a defaraat société bi.
Waaw, problème am na. Parce que tey bu demee ba nga xam ne comme histoire yi fi jot a jàll récemment, donc da ngay xam ne base bi xaalis la. Te xewoon Dubaï ak yeneen ak yeneen. Donc yooyu yëpp da ngay xam ne xaalis kese mooy base bi, du leneen.
Moo tax def ko.
Donc lan mooy valeur ak nan la ñuy définir valeur jëmale ko ci doomu aadama ak bu waree jëm ci objet, nan lañ koy gisee, loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
Buñ ko mënee distinguer rek, je pense que ni problème dootul am.
Oustaz, ci sacrifice yooyu tamit bëri na sacrifice yu ñu mën a lim tey ji. Ma rebondir tuuti ci li nga doon wax léegi. Gis nañ Mozambique tey ji ñu doon dagg seeni baaraami tànk wala seeni cër ngir jaay. Tey ji boo demee ba jàkkaarloog sa borom, loo koy wax?
Waaw Penda, maanaam xam nga dagg sa tànk sa baaraam Jaay ko 4 millions.
pour jaay 4 millions.
Non, jaayu ko.
Dëkk baa Woowu nag, dëkk baa woowu.
Non, maam jaayu ko.
Da ko sacrifié.
Jaayu ko de. Waaw kay, da ko sacrifié, mais jaayu ko.
Lu mu def?
Baaraam du jar 4 millions.
Da ko moomul sax.
Merci beaucoup. Baaraam jarul 4 millions. Nañu waxante dëgg.
Mais Mozambique nag day traversé benn période bu difficile.
Ëpp na ko.
Waaw, d'accord.
Xaalis amu fa.
Moo tax nga jël sa baaraam bi la Yàlla jox nga dindi ko.
Penda, maanaam Fatou, yow mi jaar nga ci période yu difficile, daggoo baaraam jaay. Amul ku jaarul ci période yu difficile. Adduna ku dund jaar ci fu difficile. Yàlla sàkkuñu pour ñuy dund muy neex di continuer ba dee dem aljana.
Amul.
Waxu ko kenn. Wala nablu wannakum la wax, faaw ma nattu leen. Kon bu difficile terewul àndal ak ngor ga nga àndaloon. Ñun nag Faatu, foofu la sunu ngor di demee. Moo tax gis nga dem nañ ba suñu politiciens yi napp nañ ñu. Suñu bëggee duma dañuy xiifloo rek, bu ñu xiifee ñu ne la ngeen wax waaw waaw nga wax waaw. Non, dañoo dem ba xam ñu xam nañ ñu ñun yomb na noo réglé.
Dëgg la.
Xiifal ñu rek, boo ñu xiifalee léegi nga réglé suñu problème. Kon dañoo dem ba napp ñu ci loolu. Mais est-ce que ñu waruñoo am tuuti fulla ak fayda, amaat tuuti valeur ba ku ñu bëgg a nax ñu war la ni ñun yii faale wuñ ko.
Yokk prix.
Man fekk dellu si wuñu foofu nii rek lañ ñuy jiitee. Ku ñu jiite sa xaalis nga yor def sa poche.
Duñu jóg ci lii.
Ku bëgg ma jox la nga wax waaw, nga wax waaw. Ku bëggul nga puus ne. Yow mi puusoo ne da ngay mujj ñëw ci rang bi ah gars yëpp nee nañ waaw.
Xaaral ma ne waaw.
Naa ne waaw.
Xoolal, moo tax gis nga gars yi da ngay gis koo dégg génn ba yaa ngi ne sa wuyu ji wuyu ji na sa waay nu muy def day wuyu.
Transhumé.
Wala élection jot Ñuy séddale, ñuy sànni nit ñi xaalis.
Fayda ñun.
Donc dafa nekk image boo xam ne donc nit ki yaa ngi koy jox xaalis, mais ci anam boo xam ne yaa ngi koy minimiser.
Dëgg la.
Oui.
Gelo waar a ko doon wax.
Élection bi sànni 10 000 ngay jël di for. Donc da ngay xool image bi lan mala rek na ma Yàlla baal moom mooy Yellool mooy yellool nga koy sànni muy jël si suuf.
Fayda quoi. Non, dañoo doye dal de. Ñun ku am alal sax da ngay téye nit ñi di leen baajan, da nga leen di noote, parce que xam nañ ñu ñun alal la ñuy jaamu.
Donc dafa nekk loo xam ne doy na waar.
Gëmuñu Yàlla, gëmuñu Sëñ Tuubaa, gëmuñu Alaaji Maalik. Dañ leen di wax nii rek di leen ko ma kii yee nii naxe. Gëmuñu leen de. Ñun xamal lañ gëm xaalis.
Daa neex nag.
Coow li ma fi déggoon mu am benn waay moom xaalis la woote, coow lan tuy ñoom ñëpp boole na fi sax ay nit ñu warul woon a jote, xuloo seen biir réseaux sociaux bi di leen coowale. Ah, man daf maa woo, yow woowu la ngir la xaalis.
Xaalis kese.
Ay nit ñi te man li ma jaaxal mooy kenn ku nekk ci ñuy coow, ku ci ne boo demee sa kër am nga dépense. Après nit di leen boole ngeen di coow. Gis nga nit ñi faaw ñu delloo si waat seen ngor yi, di gore tuuti. Parce que boo xoolee ñi ngeen seen ñëpp ñuy goree di am nañ xaalis. Ñi am ñi amul goree de wuñ de, ña nga toog seen ruq. Ñi ngeen seen ñëpp ci réew mi ñuy goree di am nañu luñ denc.
Am nañu luñ denc.
Mbokk yi, nañu dal. Dama bëgg ñu dal, def ndànk. Li ñuy daw it fi lañ koy bàyyi. Dajale bay bëgg a dee terewulaa goree di.
Donc waaw.
Gelewaat.
Kon fi ñëw léegi nii, muy wàllu li xew Mozambique.
Waaye di nga ci am tuuti bonheur. Di nga ci xam tuuti.
Waaw.
Donc boo xoolee continuité la. Dañ jógee ci problème mu Dubaï, foofu jigéen ñi nga doon fa dégg.
Dëgg la.
Mais période bii li ñuy wax, je pense que ni góor Yàlla ñoo si nar a ëpp, parce que dama xalaat ne jigéen ak lu mu sàggan sàggan tamit taara ma ko gën a lépp. Goo ma ne jigéen dina bokk ci loolu ñuy dagg loxo di ko jaay.
Ah, wóorul de. On sait jamais de.
Ah, ci li ma jàpp boog dama jàpp ne góor la.
Réew mi fi mu toll de.
Donc ba tey jóge nañ ci lii dal ci lii, mais lépp ba tey base bi doon xaalis ba tey. Alalu àdduna.
Xam nga li may wax.
Te ñi si am, comme li nga wax léegi, duñ doylu. Moo tax tey jii nii ki ci am juróom-ñeent, comme ni ñu koy waxee, mu ngi xool ki am bennam.
Mu dem fukkiti benn.
Voilà, mu foqati lool pour matal 10. Donc loolu àdduna noonu la fa la toll.
Foofu la toll.
Te dañu waroon toll niveau boo xam ne amaana dañuy équilibré ñi nga xam ne ñoo nekkee ci kaw, Yàlla dénk leen, ñu xool na ni ñuy maasale ba.
Mais fossé bi dafa gën a.
Àdduna, voilà.
Yow sa invité bi daa neex. Non, invité bu neex.
Fossé bi dafa gën a kii Badou.
Moom nee na ñu ne si kaw nañu xool ñi ne si Pour mu maasale pour mu maase pour mu yem noonu noonu.
Dañu war a xool ñi ci suuf nag, Fatou. Man d'accord naa ci. Dañu war a maasale.
Non, man bu ma nekkee si kaw maa ngi xool lu ma maanaam maa ngi fii ci kaw kii bi nii, damay xool ba lu ma aj ci kaw fii nii ci kii
Parce que Non, da ngay xool alal mu séddoo.
Doo xool ci suuf ki tuuti rek, koo xëccaale rek.
Man maa ngi si kaw.
Ngeen ànd koo xëccaale ànd ngeen def yéen ñaar.
Moom na na góorgóorlu fekk si ma.
Waay.
Na góorgóorlu fekk si ma, na ñëw.
Gëmoo li ngay wax.
Waaw.
Gëmoo li ngay wax, sénégalais la.
Fatou sénégalais.
Gis nga dañ koo yóbbu.
Non, c'est normal. Maanaam wax na dëgg de. Lii la ñu gëm de.
Lii la gëm, lii la gëm.
Non, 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 xoolal, man damaa xam li muy wax de.
Ndax de temps en temps boo nee nii rek doo xëccaale kenn rek ngeen téyeen doo ànd.
Ñun fii lañ dëkk tamit. Xoolal, dëkkuñu Chine, dëkkuñu Japon.
Waaw.
Lii muy wax la ñuy dund. Ndax nit day bokk ak sax nit ndey ak baay. Soo ko rawee tuuti fàtte nga ko.
Dëgg la.
Ca ginnaaw nga koy sànni. Dootoo ko def xarit. Dootoo ko def àndandoo. Yaa ngay seeti ñi am.
Dëgg la.
Ñoom ngay kollaa bareel, ñoom ngay àndal. Mais mbokk yi, lan la lu xew? Lan moo nu dal? Moo tax ma ne sunu waxtaan wi, Yàlla xam na ni kenn ku nekk xam nga ni maanaam li ñuy wax nii man moom lay dund. Parce que ñun ñëpp alal la ñu nangu. Koo bëgg a yenu yóbbu, tegal alal ci wetam. Boo maam ñun léegi gis nga ni mag ñi daan def xar, def nii dugub, def ko ci benn bool, nan mu topp la. Am ñun xaalis bi noonu
Waaw, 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 loolu nuru na ko de.
Waaw, li ma lay wax.
Fi may waxee sax maanaam.
Waaw, gars yi dañ lay
Dëgg la, dëgg la.
Fi may waxee léegi, da ngay gis ne nit ñi ñu ngi góorgóorlu comme ni nga ko waxee, mais terewul alal demee boor, demee côté. Parce que tey jii gis nga ñoo xam ne tax amaana dañuy judd fekk seen compte yi fees.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy ñëw Waaw, fekk compte yi fees.
Seen wërsëg la. Seen wërsëg la.
Maanaam liggéeyuñu gun dara tax kër mu ngi leen di xaar. Amagun 18 ans. Seen compte bancaire fees na amaana. Donc yow yaa ngi dang dangi, nga gis koo xam ne suba jant ngoon.
Billaay ndeysaan.
Ba si tey dama ne tey par exemple bu fekkoon maçon bi, dañuy xool ci ki nga xam ne mooy yel lool am-am. Donc dañuy tàmbalee ci maçon bi di wàcc. Parce que bu fekkee liggéey bu metti la rek, ñoom kenn waru leen ëpp salaire.
Dëgg la.
Ci sama gis-gis. Mais nag àdduna moo demee noo xam ne ñii am na ñuy gën a am.
Ñi ñàkk di gën a ñàkk.
Waaw, comme li ñuy wax rek, Yàlla tolloolewul. Kon
Non, loolu moom sunu boroom xam nga moom wax na ci. Yàlla moom Daf ne man maay wërsëgalaate.
Tolloolewul.
Ah, loolu laa gëm.
Nahnu narzuquhum. Wërsëg wi ngeen di am man maa koy joxe. Nahnu qasamna baynakum maishatakum la Yàlla wax. Wërsëg yi ngeen di am maa ko séddale. Dafa am benn nitu Yàlla bu wax ni man dama gis nit ñi ñuy soxorante. Ma dab ca aaya Alxuraan sunu borom wax ni nahnu qasamna baynakum maishatakum, maay séddale wërsëg yi. Mu ne moom bi mu liiree aaya boobu ci Alxuraan, moom ci la tënkee boppam ne li des ci àddunaam dootul soxore kenn, lu waaye am day jàpp ne Yàlla la ko jox.
Dëgg dëgg.
Waaye xam nga ñun dañ ko dul gëmee nii. Ñun gëmuñu ne lu nekk lu nit yor Yàlla la ko jox.
Yàlla la ko jox.
Mais xam nga nag lu tax tamit gëmatuñ ko? Mooy xam nga nag, Pape, bu njëkk lu nit am Yàlla la ko jox. Waaye léegi am na ñoom li ñu am Yàlla jox leen ko de.
Leneen.
Ñoo ko fuqal ñi.
Waaw.
Ci nit ñi jël ko. Wala ñu dem ci lu bon ba récupérer ko fa andi ko. Mais Yàlla du sédde lu bon.
Dëgg la.
Yàlla du joxe lu bon.
Ma ñëw ci foofu. Ñu àndaat seetaan suñu deuxième élément bi.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que jamono ji ñu toll moom daanaka nit ñi boo ñëw booy wax liggéey sax dañ naan alal moom kenn du ko liggéey, das koy lijjanti. Kon xam nga kon jamono yàqu na, parce que nit ki boo bëggee tedd te li ngay bëgg mu lew la, faaw nga ñàkk daan sa doole pour nga am li nga bëgg. Te pour man nit ki ba muy dund, ba muy juddu ci àdduna indiwul dara, te suñu borom programme na ko lépp. Man li ma gëm mooy nit ki da nga war a saa soo xëyee nga am jom ci sa bopp, am fulla, am fayda, am gëm-gëm ne yow li nga war a am ci àdduna suñu borom préparé na la ko pour jox la ko. Li la koy may mooy nga xëy nga dem liggéey, nga ñaq comme ni sa morom yëpp di def. Yaa ngi dégg? Pour man daal àdduna jërut yenn yi quoi, parce que man gëm naa ne nit ki li mu war a am ci àdduna bala moo dee dina ko am. Te gëm naa ne tamit nit ki dagg baaraam, yaa ngi dégg, wala nga sacrifice taxul nga dund ko, parce que mën nga xëy sacrifice dara, xëy suba doo ko fekke, parce que lépp mi ngi ci loxo Yàlla. Man gëm naa nit ki lépp lu muy def rek na dóor waar quoi, moo gën a wóor.
Déedéet, xaalis moom jaral moo jaay sama ngor. Nan mi moom bu fekkee jullit la, même fekkee fukki dërëm sax ñu koy proposé dama dugal fee sa loxo si ndox bi sax mooy war koo def. Ndax nit moom fekkee lii moom daa war a ñafe di liggéey.
Nit daa war a ñafe di liggéey, yenn sacrifice yi, oustaz, foog ñu ñëwaat ci sacrifice yi. Encore une fois, ñàkk ngor bi ak li la xaalis jaral tey ji fi mu toll ci réew mi, sacrifice yi dafa bëri.
Waaw, xam Waaw, xam ngeen.
fi nga koy foqati comme tu dis. Boo ko liggéeyulee yaa ngi koy foqati ba yaa ngi def leneen naka sudul noonu pour am ko.
Waaw, xam nga loolu lépp société la rek. Man li ma la wax rek.
Fait de société la.
Gis nga ñun. Moo tax yàlla na Yàlla gindiwaat suñuy xel.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Ba kenn ku nekk xam ni du yoon wi ñu tegu.
Yàlla xam du yoon wi ñu tegu. Dañoo juum rek ñun ñëpp. Waaw, juum nañ nag juum bu garaaw. Du neexatee rek la nag, lu jafee rek la. Parce que gëmloo nañ suñu njaboot ni réew mi pour nga bokk da ngay am alal. Loolu gëmloo nañ ko ñëpp ci àdduna. Xoola bu njëkk bu nit daan jàng, da daan jàng ngir am xam-xam. Moo nekkoon intention. Tey nañu xool intention jeunesse bi, ndax jàng pour am xam-xam la, da ngay jàng pour am xaalis. Maanaam ñaari intention yi, est-ce que ñooy bokk xam-xam?
Bokkul.
Du benn.
Moo tax ki jàngoon ngir am xam-xam su toogee ci place di liggéey ak ki jàngoon ngir am xaalis, bu leen fekkee ci place di liggéey, xam ne bokkuñu.
Bokkuñu.
Xam-xam yi bokkuñu. Moo tax lépp suñu borom daf ne ci intention bi la. Mais ñun tey lii yëpp xew fi ñu àdduna njatt la ba tax tey nit mën a sacrifier nit ngir am alal. Waatu am na ñoo xam ni billaahi am na ku tëdd feebar feebar boo xam ni dootul jug ci àdduna. Billaahi buñ la waxee loolu moo may diw alal.
Am na fi.
Faatu am na ñoo xam ne waxuma la dañu sax ba sacrifice seen doom. Balaa am na ñoom seen doom lañ joxe pour am alal.
Am na fi.
Kon da ngeen ciy dégg ni est-ce que alal ji demuñu ba mu taxaw place bi Yàlla waroon taxaw ci ñun? Waaye léegi nag fi Yàlla war a toog ci ñun su fa alal toogee, kon bu ñu téewee nit koo xam ne dafa samp fee benn xërëmam di ko jaamu, nga naan ko yaa ngi bokkaale Yàlla, yow nga dàq ko bokkaale Yàlla. Yow fi mu samp xërëmam nga samp sa xaalis, xolam bi mu samp xërëmam, sa xol boobu nga samp xaalis, te Yàlla xol dong la soxla woon. Nga dàq fi Yàlla samp fi xaalis, moom mu dàq fële Yàlla samp xërëm. Boo xëyee naan ko da ngay bokkaale Ba koo xas.
Yéen a yem. Boobu yéen a ci yem.
Yéen a yem kiif kiif, day bokkaale ngay bokkaale dong. Bu ngeen demee atte it Yàlla yéen ñaar lay boole benn atte.
Atte bi tamit ëllëg yéenay bokk.
Na leer, faaw loolu ñu xam ko.
Foog mu leer.
Maanaam ñun dañoo jël fi Yàlla waroon a toog teg fa alal. Moo tax bu ñuy sacrifier nit dootuñu gis Yàlla.
Est-ce que
Bu ñuy sacrifier suñu doom dootuñu gis Yàlla. Bu ñuy joxe tànku nit dootuñu gis Yàlla. Bu ñu laajee bopp dañ koy lijjanti ji dootuñu gis Yàlla. Boobu day fekk Yàlla roof puus na.
Est-ce que
Mais nag oustaz, ci côté sacrifice boobu noonu daf fi yàgg nag, yàgg na fi, du jamono léegi bi de.
Waaw, mais dama ne
Waaw, mais dafa gën a bëri léegi.
Maanaam suñu maam yi dañ ko daan def.
D'accord.
Mais instant bi dafa gën a bëri.
Dañoo gëmuloon Yàlla.
Gën a bëri, gën a ñaaw.
Ah mais
Boobu jamono ceddo yi la
Waaw, suñu maam yi gëmuñu woon dara. Faaw nga d'accord loolu.
Et puis du ci Sénégal kese.
Non, boobu tamit am na ñu gëmoon.
Man
Am na ñu gëmul woon.
Waaw, non, mais waaw, d'accord, mais Waaw, mais xam nga tey bu ñu tuddee sëñ Touba, Alaaji Malick, sunu maam yooyu am nañ maam yooyu, am nañ yeneen maam de.
Maanaam am na ñu tuuboon. Am na ñu tuubul woon.
Mais ñun bu ñuy wax ci lu baax dañuy tudd ñu baax ñi. Waxuñ ci lu bon, ñu lu baax la ñuy wër.
Lu bon dinañ ko teg ne.
Suñu yoon newul ci ñu bon ñi. Ñun maam yu bon yi lijjantiwuma leen.
Fatou, nañ ko teg ne.
Man maam yu bon yi mosuma waxtaan ba tudd leen. Man Alaaji Malick laay wax ak sëñ Touba ak Cheikh Saad Bouh ñu mel ni ñoom, sunuy maam lañu ak ñu baaxee ni ñoom, man ñooñu lay wër. Man wóoruma ñee sama yoon newul ci ñoom.
Li ci des ñu teg
D'accord.
Man damaa bëgg ñu baax.
Ma ne d'accord naa, mais xam nga sànq sa analyse da nga ne maanaam jamono moo dox, loolu nga wax. Jamono moo dox. Moi je veux dire que tout simplement dëgg la, jamono dox na ba nga xam ne jeunesse bi léegi suñu morom yeeg yooyu, ah waaw, dañoo bëgg xaalis, dañoo bëgg koppar, ñëpp ko bëgg. Est-ce que tu comprends? Mais ça veut dire que comme bu ñu duggee ci affaire sacrifice yi, bu yàgg ba aussi sacrifice yaa ngi fa woon sa loolu tamit il faut ñu bàyyi si xel ne sacrifice moom dafa yàgg ci àddina.
Waaw, mais dama ne dama ne
Mais dafa gën a ñaaw.
Xaalis pour am xaalis.
sacrifice ba mu daan am ñooñu. Xam nga maam Cheikhul Hadji Malick ak sëñ Touba bi ñu ñëwee ñu fi fekk dara du diine de.
Waaw.
Dañ fi fekkoon affaire u ceddo. Lu leen neex def, mais dañ ko xeex.
Ba jëlee ko.
Wala leen lii du njub, lii ñu def baaxul, ñu fexe ba dindi ko. Daan nañ fekk ñu daan defi fi ceddo, dañ leen a dindi ci loolu. Tey ay cheikh lañu, tey ay nitu Yàlla lañ. Mais mission boobu lañ doon dox, réussitoon nañ ko, mais dañoo dem ba ci yàgg am benn escale.
Cassure.
Escale boobu nag am àdduna mel ni ñoom mag ñi la ñu réussitoon dafa yàquwaat. Ñu dañoo tolloog moom, ñu ñoo tolloog jamono boobu. Dañoo fekk mag ñi liggéeyoon. Ba ñu liggéeyee mu daw tuuti la ñu liggéey ñoom ba ñu demee Barza, mu dawaat ba ci yàgg la ñu liggéeyoon ñëpp.
Ñu furaas.
Te tey jëf ji dafa gën a ñaaw, mën nañu wax.
Merci beaucoup.
Parce que tey ngay dégg ay suul mbir ci almer rek. Donc yooyu yëpp.
Waaw.
Du ma ne amul woon, mais tey daal la gën a Dëgg Yàlla.
Comme ni mu fesee tey fesul woon noonu.
Man daal li ma gëm mooy Li ma gëm mooy wërsëg
Boobu nit da daan ragal.
Moo gën a bëri rek.
Da ngay dox mu daagu. Nga loo yàkkamti yàkkamti, pour man sa wërsëg heure bu war a yegsi rek dafa war a yegsi.
Donc nit alal warul tax nga yàkkamti sa àdduna ba def loo warul def wala def lu ñu lay xeebe wala soit lu ñu lay nawadee. Xam nga parfois li ngeen di wax affaire sacrifice, man nit ñi dama fekk dafa mel ni comme si dañ doon xalaat. Am na benn waykat bu fa waxoon alal bu bëri wala bàmmeel bu sori. Lu doy waar a ngi noonu. Man je pense que nit ki buy ut alal war na xalaat bàmmeelam bu baax a baax a baax, wala yenn jëf yu ñaaw yi boo koy def ngir am alal war ngaa mën a sóor sa bàmmeel bu baax a baax a baax, parce que xat na, tàng na, yàgg na. Je comprends un peu. Donc am na yoo xamante ne pour man war nañ ko mën a moytu, war nañ ko mën a moytu ay comme sama nawle jigéen ñi, en commençant par moi, parce que ñun ñëpp ci ay sénégalais lañu. Ku ci gis sa bopp rek après mën nga ci yedd sa bopp. Am na yoo xam ne jarul alal, jarul yàkkamti, parce que li oustaz wax léegi ba tudd ko ci aaya alxuraan, je pense que wërsëg mi ngi ci loxo Yàlla, mooy xool ku ko neex mu jox ko. Joxul kenn ne ko séddaleel diw mi sa wërsëg, mooy xool ku ko neex mu jox la wërsëg. Donc li nga war a am ala kulli àll balaa ngay dee lu toll ni tal fatal ay doo ko fi bàyyi. Kon donc man je pense nit waroo yàkkamti, lu mu metti metti rek war nga mën a daasaat sa tànk, nga jóg nga fayit te xam ni donc lu yàgg yàgg bawul dara daal. Man loolu laa gis.
Penda, xam nga man kan laa àndal? Sànq ñu ngi doon discuter ak suñu benn naataango, am na benn wax bu mu la wax ne la ku bëggul xaalis lan, ku bëggul xaalis xaw ma dañ la xaw ma lan bàmmeel.
Nee na ku ko bañ mën na sàqalu.
Waaw, sàqalu bàmmeel.
Sàqalu ici repose.
Ici repose maanaam Ku bañ xaalis.
kenn bañu ko. Amin bi la ñuy bañ.
Sàqalu ici repose.
Non, xam
yaa may dégg.
Ñun waxuñu waxi mbañeel.
Oustaz.
Xaalis moo tax ñuy xëy di liggéey.
Non, kenn waxul dafay bañ dund.
Kenn bañu ko.
Dafay bañ
dund. Ku bañ dund kay da ngay dee.
Waaw, ku bañ xaalis la wax.
Non, maam Moo tax ma firee ko dund.
ku ne bëgguma xaalis. Waaw.
Moo tax ma firee ko dund.
Waaw, parce que kooku xaalisam la moom xaalis dund la ko jàpp.
Yow yaa ngi nii xaalis a tax nga bàyyi sa jëkkër Maodo.
Dama ne dama ne Man dama ne looloo tax nag ma wax baat bi mu wax moom daf ne xaalis.
oustaz fase na jëkkëram ndax xaalis.
Man ma ne ko dund.
Dund waaw.
Déggoo mag ñi bu ñu amee xaalis dañu am ñu jëndi dund. Loolu la nga wax, ñu jëndi dund.
Dund waa, dund kër gi.
Kay, mais moo tax ngay dund. Faaw xaalis day am pour ñu dund. Kon kenn waxu ko dafa bañ xaalis. Mooy li ma la wax, kenn bañul dund.
Léegi bu xaalis bi jeexee ba jeex.
Mais ku ci ne.
Da ngay wuti, da ngay wuti i xaalis warta jeex.
Non, Fatou. Non, Gis nga Penda.
bu jeexee ba jeex. Ut nga ut nga ut nga gisoo ndax da ngay ici repose.
Penda, xam nga Penda, lii masala la de, nit ñi sax dañ koy laaj. Xam nga am na ko fi mas a génne masala li nit bu demee ba amul lu mu dundee njabootam.
Mën naa def
mën naa dem njaaloo.
Mën naa dem.
Moo tax lii yëpp ay laaj la ci diine. Gis nga dama lay wax, sunu borom moo wax ab waxam te waxam du dëñ. Da ngeen a mës a dégg ku ngeen dégg ñun leen dund na fi daaw ba ren mais jotul lekk?
Amul.
Dañ ko mës a dégg ci
Mais est-ce que lekk ba neex na?
Waaye Yàlla gémmiñ gu mu xar sax.
Mais Fatou.
Waaw, mais ndax lekk ba neex na? Ci lekk ba la di nga lekk moom. Waaye est-ce que di nga lekk lekk bu neex?
Fatou.
Waaw.
Yow am na lu la neex loo xam ne neexul, neexoo man. Lekk lan mooy lu neex?
Ah, lu neex nag, lu neex.
Yow li nga jàpp lu neex am na ko moom lu naqar la ko jàppee. Boo ko taajaloon neexul ci moom.
Comme lan?
Billahi lazi, am na ko moom ñànkatang dong moo neex ci moom.
Dëgg la.
Nga teg ñànkatang rek.
Day fekk mu doon joolaa mu def ci.
Mais ma ngi noonu, mooy li ma la wax.
Mu def ci Joolaa la rek def ci
neex mooy lan? gis nga neex, gis nga baat yooyu damay bëgg ñu koy bàyyi, ay neex, ay rafet. Te mooy yooyu.
Non, foog muy neex nag.
Non, neex amul, rafet amul, yooyu d'accord ma ko.
Toog heure bi rek teg suñu gerte, teg ci ataaya, yooyu ay xeetu bonheur la, ay xeetu bonheur la.
Am na koo xam ni gëmul loolu, boo ko tegaloon lu naqari la lay wax.
Waaw, baxalal ma ñebe indil ma.
Merci beaucoup, gëm-gëm la. Gis nga loo gis ci àdduna.
Waaw.
Gëm, gis nga nit faaw mu xam ne affaire moo tax sànq li Ourey wax, ma ne ko sama xel ma ngi naan Ourey li muy wax, mais faaw mu dellu si ginnaaw. Ñun est-ce que gëm nañ Yàlla comme gëmee bi muy wax? Maam ndax gëmee nañ Yàlla noonu quoi, maam gëmu ay bàyyi xam ni lu ma am Yàlla la. Ñun problème boobu lañ am, dañoo am problème mu gëm Yàlla ni mooy joxe, mooy xañe.
Mooy xañe.
Ñun yooyu dañoo am problème yooyu. C'est comme nag amaguñu culture boobu, maam ñu yar ñu ci ne. Maa ngi koy wax démb ci benn émission, may wax ni Luqmaanul Hakim nitu Yàlla la woon bu mën a jàngale. Bi muy jàngal doom ci daf ko ne: doom, maa ngi lay ñaan, li ma lay njëkk a wax mooy bul yaakaar kenn, yaakaaral Yàlla. Gis nga culture yooyu defatuñ ko ci sunu njaboot gi, maanaam wut ñeneen ñu leen yaakaar loo. Xanaa xamoo yooyu yëpp dafa bokk ci liy yàq sunu jamono. Moo tax mën la lépp way jur yi ci de ku am sa doom wax ko mu yaakaar Yàlla, wax ko mu féeteeg Yàlla. Gis nga loolu mooy tax tey du dem fenn laa wax ba kenn not ko ci alal. Xamoo leen ni am na koo xam ni maanaam Tey bu ñëwoon ci benn place di liggéey, nga koy fay alal ju dul jeex laa wax. Su waxtu julli jotoon muy jug di julli, nga ne ko non, sama bërëb nag amul julli, fa la lay bàyyi alal ji dem julli ji, booy ba nga dàq ko, parce que foofu lañ ko yare. Mais am na keneen ku ñu yar ci beneen façon boo am, boo ko ne woon da nga bàyyi julli sax, mu jaar fa bàyyi julli, ah, parce que ba ay sa waay moo yor sa wërsëg, parce que yar yi ñoo bokkul.
Ñoo bokkul.
Moo tax ma ne faaw ñu defaraat lu ñu mën ci jubbantiwaat, ñu jubbantiwaat culture yi war a ne ci xale yi, ñu def ko ci ñoom à base. Dana tax kenn du ci dem tey lii di am dem Dubaay def yii. Am na xale bu jigéen boo xam ne du ko mas a
Du ko def, ndax ni nga koy xëy na ni nga koy yaree la.
Maanaam yar yi la.
Yar yi la.
Moo tax ma ne parents yi am nañ ci part de responsabilité.
Bu mag sax.
Nañu xoolaat bu baax conseil yi ñu jox xale yi ak ni ñu leen di def. Mooy tax tey du ñu tala sax def lu bon bay sacrifice. Sacrifice moom c'est trop quoi, loolu dafa ëpp quoi.
Ci waxtaan bu mujj bi waxoon nañ ci wareefu waajur ak doom ci yar beeg ni muy kiiwee. Tey ji oustaz, bu dee mag yu baax yooyu ñuy cité bés bu ne, Sëñ Touba, El Hadj Malick, nekkatuñu fi, ndax parents yi kese ñoo am rôlu changé waat ni société ak jamono ji di doxe, wala ñun mën nañ am yaakaar ne xëy na leneen dina ñëw changer société bi?
Ndax mën nañu am yaakaar ne leneen dina ñëw changer société bi?
Comme ni mag yi ni ñu Leen Yàlla baaxale woon, mag ñu baax ñi, ba ñu ñëw ba changer jamono, defaraat lépp. Tey jii bu dul waajur yi, keneen kan la ñu mën a teg tey jii pour mu defaraat société?
Waaw, xanaa leen na rek, xam nga sunu borom moom waxoon na.
C'est complexe.
Waxoon na alxaqu daalun. Xam nga Yàlla ne woon na dëgg moom day réer. Waaye su réeree ku ne mën nga koo for la wax.
Mën nga ko fori.
Moo tax damay bañ tout le temps, dama koy wax, dama naan nañu bañ rek di suivre sunu bopp naan këru diine, këru diine rek. Xam ngeen tey Sénégal fi ñu toll, buñ dee xool ñun këru diine yi rek, maanaam defaru dañuy manqué de. Maanaam defaru dañuy manqué de. Buñ dee xool këru diine rek, defaru dañuy manqué de, parce que defaru faaw ñu xam lan moo koy def. Defaru kenn rek ko koy def, kenn rek kay defar.
Oustaz, li ngay wax dafa am solo. Donc askan bi dañ laa war a dégg. Mais te dafa mel ni sa micro bi dafa xaw a nëbbu. Waaw, gis ne ko ngay wax nit yi di la dégg. Parce que li ngay wax lu am solo la.
Ma ne xam nga dafa am loo xam ni nañu ko bàyyi xel. Mooy bu ñu taxawee rek di xaar naan à part waajur yi, ñan lañ ci yaakaar. Moonte ni tey Sénégal fi mu toll neexu la wax nag, mais ko wax ñu mën na am gars yi ne sa waay dafa mel dafa yem nit ñi. Mais maa ngi leen di wax loo xam billaay bu ñu seet loolu moo am. Ñun tey kilifa yi ñu yaakaar jàpp ne waroon nañu mën a jubbanti njaboot gi, est-ce que du sax ñoom bokk na ci li poussé njaboot gi fii ñuy dem nii?
Suy wax.
Parce que kaay leen ñu waxante dëgg, li ma naan réew mi dem nañu ba ñëpp lan alal ji nangu, ñëpp la alal ji nangu. Tey ñun ñii ñëpp ko fi demoon sa kër sëriñ, ko fi demoon sa kër sëriñ ne sama sëriñ laay seet, yoroo xaalis.
Duñ la recevoir.
Di fa yàgg de.
Bëkk néeg yi, bëkk néeg yi foofu la.
Dama ne Dama ne di fa yàgg de.
Dëgg la.
Te moonte nee na Yàlla lañ fay wuti, foofu la Yàlla ne. Fu Yàlla ne ñuy par di séparé naa ñam xaalis ñuy dugg, ñamul xaalis ñu dugg, ñu ne foofu la Yàlla ne. Moo tax dama ne nañ def ndànk, seetaat lan mooy defar réew mi. Est-ce que liy defar réew mi, est-ce que mooy rek ñu topp nii ñu toppee rythme bi ñu topp di daw rek, defe ni lii danañ am fenn espoir, yaakaar fu ñu koy amee te pour réew mi defaru? Non, yoon wi ñu tegu moom dama leen di wax du yoon wi. Dama bëggoon ñun ñëpp nag ñu am ay xel, taxawaat, yeewu, xool ñan ñoo ne ci njub, ñan ñoo ne ci mbaax, ñu déglu leen, ñu orienté ñu te ñu gëm leen, te ñu xam ni ñooñu ñoom la Yàlla jox dëgg. Parce que Yàlla dana woon dëgg su réeree ku ne mën na koo for. Waxul doomu kenn moo koy for de, ku ne la wax.
Ku nekk.
Moo tax dama ne nañu déglu ñuy wax dëgg, ñu ànd ak ñoom déglu seeni dëgg, ñu orienté ñu, jubbanti ñu, ñun jeunesse su sénégalais yi ñu topp ñooñu, te ñu bañ a def ni rek maanaam dañuy toog nii, ndax am na ñoom moom ku leen topp damay wax ni boo def ndànk sax di nga daw wuti, parce que nag nit bu fekkee moom ngay wuti ci moom Yàlla mu gën laa bëgg àdduna.
Oustaz, balaa loolu ñu, excuse-moi Fatou, ñu ànd seetaanaat élément bi balaa ñuy ñëwaat ci plateau bi.
Waaw, nit ki nag moom bu fekkente ni jullit nga, waaye Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne dañ naan ay jullit lan, dañ ko mbubboo, waaye wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne xaqiiqa la seen xol. Ndaxte jàpp naa ne nit ki nga xamante ni da nga biir ni Yàlla moo la sàkk, Yàlla moo la digal, moo lay tere. Kon nag Wax dëgg Yàlla, bëggub xaalis taxul ngay jaay sa dignité ak sa ngor. Man Cheikh Bass de, wax dëgg Yàlla, bu ma ñàkkoon bay yalwaane, yonent bi moo gën ñëpp, ca moom dafa ñàkkoon ba nga xamante ni maam jéggi na dayoo. Nga xam dañ daa mujj sax bi nga xamante ne bi da koo wax saxaaba yi, danoo mujj kenn ku ni la nga amoon sa kër nga ñëw jox ko, te musu koo nga wala mu musu koo wax. Kon ça veut dire que ñun ñi nga xamante ni ñooy aw xeetam te ni dañ koo gëm ba pare gëm Yàlla, kon jàpp naa ne war nañoo jombale suñu bopp dem di joxe ay baaraam nu koy dagg ngir nga am ay, ndaxte xam la moo tax maanaam am-am suñu borom moo ko xam ci jaam bi, am-am moo koy suñu borom moo koy jox jaam bi, moo koy xañ jaam bi. Waaye nag gëmal ni rek yow jullit nga, te lépp war naa mën a nekk comme que déewu ko ki nga xamante ne xamoo sa wërsëg ba xam di nga am wala xamoo ba xam di nga ñàkk. Kon nag da ngay def maanaam li nga xamante ne obligatoirement saa soo xëyee di sabablu di liggéey, lu la Yàlla dox nga, lu la Yàlla jox nga doyloo ko. Te maanaam nit ki moom bu fekkente ni ngor dafa dem ci yow, nekkatoo nit. Jullit it bu ngor de ne ci moom ak wàllu di bañ koo jëfee, maanaam jullit nekkatul jullit. Man de wax dëgg Yàlla, maanaam damay digal Sénégalais yi ni wax leen ni maam ak lu nit ñàkk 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 ñàkk, gëmal ni Yàlla moo fi ne. Lu nit ñàkk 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 ya, gëmal ni Yàlla moo la ko joxagul, waaye xëy na bis boo ko waree am rek di nga ko am. Ak kon nag jërul di def ay sacrifice. Ca sacrifice moom képp ko ko def bu ëllëg yow man xiyam maam dina la mbugal mbugal bu métti. Ca xaalis fii la yem, jëf rek mooy dem, mooy ànd ak yow fu ni. Xaalis nag ci àdduna la yem, ci àdduna bi xamu ba xam yow boo daggee sa baaraam am 20 millions suba di nga ko jariñoo wala doo ko jariñoo. Est-ce que comprends nga? Kon nag nit bu da ngay am xel di ko utiliser woo ba pare gëm ni ab jullit nga, yenn yi nga jombale ko sa bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Laawree dafa mel ni da nga tiit de bi nga gisee baaraam bi. Ca Mozambique la jotoon na xew. Ma rappelé ni benn presse moo relayé information bi. Oustaz, mooy baaraam bi ma la naan 4 millions. Boobu benn presse ko titré ci Mozambique. Est-ce que yëpp la dagg? Bu gën a mag bi mooy 4, après day wàcc de, prix bi day wàcc de.
Ah, bu mag
bi gën a mag bi mooy 4, après jusqu'au dernier.
Ma jaay ñaari mag yi 8 millions la de, 8 millions du lu ndaw nag.
Xaalis la du xaalis.
Du lu ndaw nag.
Xaalis la
du fa jaaree de looy wax.
Waaw, d'accord,
xam naa article yu ma gis 13 millions.
Am nga yoo gis 13 millions.
13 millions.
13 millions. Mais man nag Penda, sànq dama bëggoon wax nga dagg ma dugal sa élément baaraam bi, dégg nga? Baaraam daal ku ko mën a jaay kat.
Balaa baaraam bi sax, waa ji li mu wax tamit waxaat na li nga fi
Ci kii bi foofu noonu oustaz, damay rejoindre oustaz si lu mu wax ne que par exemple des fois fi nga xamante ni diine bi moo fa war a gën a fës que xaalis bi, xaalis bi moo fay gën a fës. Ndax man invité naa fi benn oustaz, mais daf ma ne ñaata nga may fay? Ma ne ko ah, pour nga ñëw waxtaan ak nit ñi diine ci thème diine, parce que thème diine laa ko doon wax, il faut ma fay la. Mu ne ma waaw, ndax prof mat bi ki di jàngale bu buy dem di jàngale da nga koy fay. Ma ne ko waa d'accord naa, mais kooku dafa nekk ci école ñu koy fay. Yow tey jii nii buñ la owee conférence dinañ la fay, buñ la oowee boo amee sa daara tamit ñu fay jàng si dinañ la fay, mais man plateau laa la wax nga ñëw ñu waxtaanee diine. Mu ne ma danga may jox paas. Ma ne ko ba tey d'accord naa, paas bi ñaata la? Mais somme bi mu ma wax dama ko ne xanaa da ngay jël avion wala jet privé moo la nar a wàccee si suñu télé bi. Est-ce que donc man je me dis que tamit des fois comme ni ñu wax rek au début, moo tax ma ne la xaalis ñëpp a ko bëgg. Tout le monde. Léegi nag da nga koy amee ak lam la jaral rek mooy différence bi. Waaye képp ku yeewu tey jii di dang-dangi rek, xaalis la tax a tax ngay dang-dangi. Mais dama ko doon citer comme exemple sànq li nga wax moo tax mu ñëw sama xel ma citer ko comme exemple rek.
Te oustaz, tey jii toll nañ foo xamante ni lu ne sax parfois ci foo ak kaf sax di nga ko monnaie. Lu ne tey jii di nga toog nga ne ah oustaz yéle balaa ma lay jox information bi sax danga may fay.
Waaw, parce que xam nga
Dem nañ ba defee ko kaf ba def c'est devenu une habitude daal.
Hada zamanu zamanul maali wa mbub mu jot wa man ixtafa nahjal ilm fii laza dafa dof. Surtout Yàlla ba daa woyoon woy woowu ne bi la jamono ñu ne mu ne jamonoy alal la ak mbubb mu jot mooy mbubb mu rafet. Mu ne ku fi jublu sax naan damay wut xam-xam te bàyyi woo xel ñaar yooyu, xii laza dafa dof. Ne na ñagaay dañ naan wérul, parce que yi muy jéem a concentré naan damay wut xam-xam mooy yan fii day réew mu xam-xam.
Dañ ko naan est-ce que ça va?
Waaw, muy jamono yi wut xaalis, jamono yi sañse. Nee na loolu lañ koy wax, te ki ko wax nitu Yàlla la, te bi ko waxee léegi yàgg na. Mu ne di ngeen ci toll ci jamono boobu. Ma jàpp ne nag fa lañ toll.
Fa lañ toll.
Moo tax nag tey booy dem ci sëriñ bi da nga yor xaalis. Soo yor xaalis kenn du recevoir.
Dëgg la.
Oustaz bi sooy wax ak moom da ngay am xaalis, soo amul xaalis du la ñëwal plateau. Non, lii moo am ci réew mi.
Mu des tax a Jóob.
Waaw, non, man moom ñeme naa toog fii wax ko, même ñi may conférence loo ñu ngi may dégg, dañ ma seetaan.
Kenn mësul dégg ma fayee ko. Du ku may jàngal, du ku may conférence.
Parce que da ngaa gëm Yàlla li ngay def.
Parce que man jàpp naa ne sama borom lu ma war a jox mën na ko, diw mi yor ko.
message boobu Dëgg la.
Su ko yoroon na ko téye xool, bu ma ko waree jot damay jot.
Da nga koy jot.
Dina ko jox keneen, keneen jox ko keneen, mu jaar ko ñëw ci man.
Ba yegg si ci yow.
Man gëm naa loolu man. Te gëm-gëm la nag, te damaa jàpp ni ñun ñëpp ci àdduna gëm-gëm yooyu la war a am. Dana tax ñu dal. Mooy man damay gëm ni li ma war a am, maanaam pend munu ma kaa xañ.
Keneen ak
Même su ma xeexoon munu ma koo xañ. Na ma xeex ma jógee foofu, damay tourner dem feneen, loolu fekk ma foofu.
Wallaahi.
Gis nga yooyu fekk àggaguñu ci maanaam pas-pas yooyu, dañuy jaamu alal. Parce que jaamu alal mooy jaamu nit rek.
Mooy jaamu nit.
Ku jaamu nit rek yaa ngi jaamu alal. Maanaam faaw nag ñu àgg foofu. Ah pap, maanaam loolu dafa war a bokk ci suñuy philosophie ñun jeunesse bi. Day tax ñu dal. Parce que tey lii xew, xam nga kii di dagg ay loxoom ak i tànkam. Noonu dañu waxante dëgg rek. Maanaam moonte ne de bu nekkee wërsëgam la mënoon na dal de. Billaay dina ñëw ci moom.
Dina ñëw.
Dana jaari feneen moom million yooyu yegg si ci loxoom. Mais Yàlla waxul kenn daggal say tànk pour ma jox la alal. Dabuñu ko ci aaya Alxuraan. Dabuñu fenn ci hadis bu yonent bi wax ni sacrifier sa bopp pour nga am alal. Non, Yàlla dane yëngu leen da ngeen bàyyi ma ak seen bopp. Sëriñ Babacar Sy ne sabab lu leen te bu leen sukkandikoo sax yëngu ya, mooy sànq li papa wax. Sëriñ Babacar dane ku ne yëngul mais bul ne sax li ma yëngu moo ma may alal. Ñu ne ko lu tax Babacar? Mu ne am na ku la ci njëkk a yëngu te amul li nga ci am. Kon du looloo maye. Maçon bi xëy di daan dooleem, jekki-jekki Yàlla ubbi ko ci mu am taraanga. Billahi am na ku ko fi njëkk ci maçon ba léegi mu ngi yéeg safo di wàcc, te amagul taraanga bi mu ci am. Kon maçon du moo koy maye, Yàllaay maye alal.
Yàllaay maye, Yàllaay maye.
Loolu sëñ Babacar tënk ci woy bi, daf ne sabab lu leen. Sabab lu mooy jugal wuti rek, mais bul sukkandikoog yëngu yi, bul ne li may yëngu moo may alal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne am na ku la ci dàq yëngu fopp, amagu ci li nga ci am. Waykat bi defe ne waaye maye xaalis, am na ku la njëkk a way, dàq laa way. Wax naa dëgg de, lu ngeen foog.
Fi nga tàmbalee sax, maanaam tey comme que jamono dafa toll foo xam ne pour ñu xool la, maanaam si sa solin nan lay nattee wala sa am-am. Donc Yàlla nag am na fulla bu toll ni ay mbiram mu koy def si jamaa ci mbalit.
Dëgg la.
Maanaam di nga gis koo xam ne day xeebu, fekk mën na laa jariñ. Léegi nag bu fekkee yow ci ay yërëm ngay natt, darajaam ngay natt, donc njariñ loolu dina la ump.
Yow moom yaa ngi belli moom, foo fëgg ñu ubbil la. Nii nii nga solo moom, foo dem ñu ubbil la moom, ndax moom macha Allah yanj na.
Sëñ Pape, réew mi foofu la toll nag.
foofu duñ fa Nattee doomu aadama parce que nit boo ko nattee ci habillage rek, day mel ni téléphone.
Réew mi foofu la toll. L'habit fait pas le moine.
Mën na am habillage bu rafet, fekk moteur bi jaarul yoon.
Dëgg la, parole d'informaticien.
Voilà, donc mu ngi noonu.
Ñu ànd xoolaat suñu Palma dernier élément bi balaa ñuy tàggatoo ak
Àdduna foofu, voilà.
Sa temps daa jeex, dee koy yokku nag.
Ah, loolu moom dëgg la moom, mais franchement parler moom, gars yi li leen jaral ci wàllu xaalis, man moom franchement loolu jaralu ma ko. Man lenn laa xam ne juróomi dërëm sax moo ma gënal may dem di dagg sama baaraam di ko joxe, parce que cëru nit dafa fort, yaa ngi comprendre? Kon alalu àdduna jaralu ma dara. Te loo gis si man moo gën a cher 1 million, 1 milliard. Kon ñun naaj bu tàng bu ñuy taxaw fii nii, client ni ñëw di ñu fay 1500, 2000, 3000, moo ñu gënal fuuf xaalis boo xam ne lewul te doo xam fu muy jógee. Te tôt ou tard xaalis boobu noonu, tôt ou tard da ngay dee baa ko fi, te alal jarul ko. Te gis naa ne lépp loo xam ne da nga see bëgg a jàppale sa ñaari waajur, da nga koy ñax, nekkul da ngay dem def ay sacrifice, yaa ngi comprendre? Man loolu laa xam ne daal franchement su ma gisoon tey ñu koy def lu dul toog conseil leen rek, loolu laa leen ñu wax quoi. Mais actuellement nii man moom ñaanuma Yàlla di jël sama cër di ko jox nit wala ak alal tax moo tax ma koy jox nit. Mais franchement parler moom, lépp loo xam ne maa ngi koy liggéey, sama ñaari waajur laa ko bëgg di yóbbu, mais pas may dem di joxe sama bopp ak lu mu mënti doon pour par rapport may dem dimbale sama ñaari waajur wala dara, parce que affaire yi moom Yàlla mooy joxe. Foo toog moom sa wërsëg dina la fa fekk. Mais xaalis jaral la ngay dem di jaay sa bopp, di dem di dagg say baaraam, wala ngay dem ay Dubaï comme jigéen ñi ni noonu ko defee fan yee passé rek, ay porte à porte xaw ma nu fa demee noonu, comme genre boobu noonu. Loolu yëpp dama naan ne alalu àdduna jaru ko, parce que nit moo gën a fort xaalis, yaa ngi comprendre? Noonu la fa demee quoi. Mais en tout cas daal fu mu mënti toog nañ sant Yàlla, parce que Yàlla moo yor lépp, mooy joxe.
Mooy nangu, mooy joxe. Comme Yàlla lu mu la jox rek, sante ko ko.
Kilifa yaa ngi yeete, wante tamit ndaw yaa ngi yeete, ndawu askan gi, macha Allah.
Dañoo am jom.
Ah, monsieur Thiaw, ma bàyyi la nga rebondir ci dernière parole élément bi.
Waaw, am na solo, am na solo.
Am na solo trop.
Te comme ni ma waxee léegi rek, fi ma jógee léegi, donc amaana boo ko xeebee si melokaan, boo ko gisee si melokaan, mën nga ko xeeb.
Dëgg la.
Mais boo ko dégloo, mu wax la loo xam ne mu ngi lay njëriñ. Donc jeunesse bi, je pense que lii lañ soxla. Je pense que sunu parents yi tamit def nañ seen wareef. Donc éducation bi amaana am na fu ñu jaarale. Soppee ko buy am nag lu ci bëri, amaana ñun ñooy dem laxasoog leneen ba dégradé li nga xam ne moom nañ defoon si ñun. Donc nan sàmm valeur yi rek, je pense que ni mën na indiwaat li nga xam ne moom la maam doon dund démb.
Dëgg la.
Waaw.
La oreille.
Waa Penda, maa ngi dellu si waat ci plateau bi di rafetlu li mu wax bu baax, mais comme li ma koy wax sànq rek, alal moom jamono ji soo bëggee dégg-dégg foofu la toll. Nit ñi ci daraja la ñuy xoole nit, ci sa am-am lañ lay wegee. Mooy li may wax sànq rek, léeg-léeg di nga nekk ci kër nekk mag, mais boo waree def dara, bu fi dara xewee sax, yow dañ koy nguñum nguñumee ñoom ci seen biir ba ñi ci mbedd mi sax xëy na ñoo la ciy njëkk a jot. Te defe naa ne loolu bokkul ci yar yi nga xamante ne moom la mag ñi daan ñagee seen kër, ba buñ fi jógee ndaw ñu mën a am benn repère, am fu ñu teg seen tànk pour mën a relever ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Donc ñu bàyyi waat ci xel bu baax, parce que alal fi mu toll nii dafa tuuru ci réew mi torop, te am na yenn ngor yoo xamante ne nit war na ko mën a làmboo. Comme li xale bi wax, dama ko naw en tant que xale. Parce que bu ñu demee ba gis xale bu toog ni exprimer wu ni, da nga xam ne réew mi am nañ tuuti chance, bu ñu góorgóorloo rek, je pense que mën nañ ci génn.
Mais man li ma jaaxal de mooy gisuma ngeen jël jigéen ñi de.
Jigéen ñi na nanguwuñu woon wax.
Du ñu mën a wax.
Très honnêtement, dem nañu tiimal leen micro.
Ku ñu TikTok la ñuy bañ.
Mais nanguwuñu woon wax, oustaz.
Dañuy bañ ku ñu TikTok ak ku ñu joxoñ baaraamu tuuma. Bu ñu kenn TikTok.
Kay léegi nag léegi nag léegi nag foofu
Xanaa da ngaa def.
Bu ñu kenn TikTok.
nag laa bëggoon a am tuuti nag.
Ay ñun xanaa dañoo def.
Boo xoolee ñoom ñoo ko feesal.
Ma porox noonu foofu rek bëgg am lu ma waxaale.
Ñun mbaadu dañoo def. Mbaadu dañoo def sax.
Ngir Yàlla war rasuul yi, nanu bàyyi dajale xaalisu góor ñu bari.
Dëgg la.
Bu jamono ko la.
Ngir Yàlla war rasuul yi, dama leen koy ñaan parce que Yàlla moo wax ni ku ne alal joo lekk dinaa la laaj foo ko jëlee.
Nga ne moo ma bëggoon jox ma.
Fatou.
Waaw, moo bëgg kay jox ma.
Waaw, d'accord, moo ma bëggoon jox ma.
Waaw.
Mais nga yëgal ko ni man bëgguma la.
Oustaz, question boobu ñëwoon na, ndax jigéen dina lekk alalu góor boo xamante ni bugg ko. Question boobu ñëw na ci micro trottoir yi.
Fatou Penda, maa ngi lay wax ni nit képp ku muy jël alalam, sunu borom moo wax de, daf ne: wala taakulu amwalakum baynakum bil baatil. Bu leen lekk seen, bu leen lekkante seeni alal ci naxe. Artu la nag, heure boo déggee nag aaya alxuraan Yàlla artu, xamal ne teg na yet ci wet gi. Alxuraan loo dégg Yàlla artu, mooy teg wet yet, benn yet ci wet gi. Day xaar ba kenn def ko, lay xaar ko def mu duma la. Léegi nag ma bëggoon jigéen ñi, xam ngeen bu ngeen xoolee coowal alal gi ci réew mi, ngeen foog fan la soxte ko?
Ci jigéen ñi.
Kay bi xale jigéen ñi commencé mel ni ñu mel la alal sox la. Non, nañ waxante dëgg, neexu la wax nag ci réew mi.
Oustaz, mbaadu moo tax mag ñi doon wax naan góor ñi bu ngeen bëggee dem moytu leen jigéen ak xaalis.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, coowal alal bi xale yu jigéen ñi féttërndikoo laa wax, génn ci réew mi mel ni ñu mel, ci la coowal alal am.
Non, xale jigéen ñi dañoo belli jamono ji.
Xoolal sa bopp.
Waaw, mooy li ma la wax, ba ñu bellee la coowal Waaw, ma ne Ma ne ba ñu bellee la coowal alal am.
Ngeen ñëw bëgg ci bëgg ci xale yi. Foog ngeen làmb seen poos joxe. Da ngeen di wuti Da ngeen di wuti ñëw jox ñu.
Waaw, ma ne ba ñu bellee la coowal alal am.
Ah waaw.
Coowal alal faaw ñu wax fan la jógee.
Xam nga tey jii ku góor kee lay bëgg a penda.
Dama ne.
Doo leen ko fi débatwe à 5 minutes de la fin.
Dama ne xale yi
Xam nga genre
Doo leen ko débat à 5 minutes de la fin.
maanaam bu bu njëkk
Daaneel leen.
Genre Fatou gi ñoo yàq suñu der.
Mag ñu jigéen ñi fi nekkoon, dama ne mag ñu jigéen ñi fi nekkoon, biñ fi nekkee dañoo toogoon seeni kër.
Yii oustaz yi, sa intro ba nga ko waroon may.
Maanaam ñoom bokkoon nañ ci li nga xam ni moo taxoon réew mi tranquille
Mbaadu dañ koy def beneen thème.
Oustaz yi
daloon. Dal bu dal la daloon, góor ñi rayante wuñu, defuñu dara. Boobu noonu la woon.
Dëgg la.
Parents yi yëpp léeg-léeg sax nga gis koo xam ne danañ la takkal te doo ko yëg. Li may wax xam ngeen ko.
Xam nañ ko.
Dama ne alal kañ la mel nii, coow li ni xur ba mu jëral góor bëgg a teral jigéen sax tax mu dem rey beneen jigéen.
Wallaahi.
Kañ la am fii? Dama ne Ma ngi amee ci bi ñu jigéen ñi gëtënee.
Dëgg bu wér la de.
Quel gàcce.
Dëgg bu
Maanaam ba ñu tàmbalee laaj millions yi ci
Neexul am neexul wax
Pape, d'accord nga
may bu njëkk.
Dama ne neexu la wax nag, mais boobu la
loolu?
Ñu laajoon
coow li bari.
Dañuy laaj million moom dinañ leen ko laaj moom.
Ah
Pape, d'accord nga loolu?
Fatou daal
Million moom dina leen ko laaj.
Waaw, d'accord naa ci bu wér,
genre Fatou gi yàq na suñu der.
Penda bu fekkante ne sa émission day
d'accord naa ci, d'accord
May leen gan gi mu
waaj a jeex.
Waaye Moussa, appuyé leen ma.
eggali.
Bu fekkante ne sa émission
Genre Fatou genre
Bàyyi leen gan gi eggali.
Moussa, jàppale leen ma, li may wax xam ngeen ni loolu am.
genre Fatou gi yàq na suñu der, man sax am naa
May leen gan gi eggali.
Non, lu wér la, parce que boo xoolee ci tàmbali bi, donc wax nañ lu mel noonu.
kersa.
Tey bu la parents yi jiitalee ci wàll boo xam ne ki ngay nekkal dafa war a am alal, donc ñu dem comme oustaz nu mu ko waxee léegi, maanaam tey boo amul million, ñu waxante dëgg, pour nga am fi soxna problème la. Donc yow da ngay nekk ci jaayante boo xam ne soit bu lewee, waaw, muy noonu, bu lewee
Loo mën a randal randal ko.
Dañoo cher nag.
mën na jur ngëneel, mais bu safaanoo am na si ñoo xam ne tey jii nii boo leen jàppoon ci agression wala sàcc, lu lay wax jigéen kese tax, soit mën na la wax sama yaay wala soxna.
Dëgg la.
Waaw.
Donc foofu la àdduna toll après.
Te li ma ci jaaxal, ñun dañuy laaj ay millions.
Xam nga lan la baaraamu tuuma boobu ñu joxoon
Macha Allah ci
Man
jigéen ñi la ñuy
kàddu yooyu ngeen baal ma,
man en tant que
bàyyi.
Non,
ngeen
jigéen, man en
joxuñu ma leen ko de.
baal ma.
Waaw.
Moom
Yàlla moo ko wone, maanaam Yàllaa ko wone.
invité Penda bi.
Xam nga Yàlla bi muy wax daf ne seen soxna yi, dafa tudd jigéen de. Jigéen ñi fitna lañ la wax. Billahi lazi, Yàlla ma ko wax.
Soulevé waa nga tem de tey
Aha.
Merci beaucoup. Maanaam daf ne jigéen ñi fitna lañ.
oustaz, macha Allah.
Boobu moom
Kon faaw ñu def ndànk.
Jigéen fitna la.
Maanaam moo tax ma doon ñaan suñuy jigéen, yal na Yàlla jagal leen.
Jàpp leen boobu.
Parce que réew bu jigéen jagee, réew ma jag.
Ñun jag nañ nag moom.
Su jigéen yàqoo, réew ma yàqu.
Dëgg la,
Jag nañ de.
Yal na Yàlla jagal suñuy jigéen, man lay ñaan.
Jageen yi jag nañ, am
Mbaadu
Indi nga tem
nañ
ñoo yàq réew mi.
bu
fulla, am nañ
dëgg la.
prochain thème.
fayda, nangoo nañ liggéey. Waaye góor bu fi liggéey ñëw indi ñu sa xaalis ñu
Jàmbar.
Li ma ci li ma ci jaaxal mooy li ma
jël ko, ñun forcé wuñu kenn.
Suñu gan gi, ma bàyyi la
Liggéey
ci jaaxal
nga
leen jox ñu
mooy
tàggatoo ak téléspectateurs yi, suñu
xaalis.
Waaw,
Nal sa gan bi monsieur Thiaw mii mu wuti
émission bi jeex na.
kontaan nan
xaalis jox xale jigéen yi.
ci invitation bi, di la jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waxtaan bi am na solo. Fi ma tëjee rek, donc njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall lay doon. Da doon wax ne boo leen demee ba si kanam di ngeen sonn, mais boo leen defoon ni man doo leen sonn. Ñu ne ko noo def? Mu ne nangoo liggéey loolu, mais néew ay bëgg-bëgg.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Tënk na lépp.
Te gis naa si ñeen ñoo xam ne dañoo bëgg-bëgg, bëri ay bëgg-bëgg te nanguwul liggéey.
Tënk na lépp.
Ñun nag sens contraire boobu lañ def.
Teg ci ne na ngeen na ngeen moytu ñaari deel yi, muy ban, muy daraja
Ok.
Dërëm.
ak dërëm.
Dëgg la.
Dëgg la.
Foofu rek laay jeexale kàddu.
Macha allah,
Jërëjëf.
Jërëjëf ci sa teewaay ak sa participation.
tënk nga thème bi.
Fatou, ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
D'accord. Man daal en tout cas maa ngi rafetlu jotaay bi. Xaalis lañ doon wax loo xamante ne instant yi nii ci àddina bi moo dàq loo gis.
D'accord. Mënul ñàkk.
Suñu xol lañ ko def ñun ñëpp, da ngeen ma koy nangu. Dañ koo bëgg.
Mais xaalis
Waaw.
Dañ ko bëgg.
bonheur moo ko daax.
Wallaay de, wallaay bonheur.
Barkal bonheur moo daax xaalis.
Dëgg la.
Ma ne xaalis bi dañ koo bëgg penn bu ñu xëyee chaque jour moo ñuy
Billaay wallaay moo ko daax. Xoolal,
Di ko ut.
tax a dag-dagi di dugg ci tataay yi di def lu ne ndax bëgg nañ bu subaa ñu am oto.
Yàlla xam na ne Fatou.
Uray mii ku ko gaare loon fii oto ko tax a dag-dagi muy ñëw fii sunu Label TV, Yàlla na la ko Yàlla may.
Amiin.
Waaye tamit di rafetlu bu baax en tout cas teewaayu sa invité bi monsieur Thiaw. Oustaz Taxa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. La oreille mi nga xam ne balaa ñuy commencer émission bi la fase Modou ndax Modou yorul. Xam nga perte, jërëjëf. Di leen voilà di leen di wax rek nag bëgg naa xaalis lool nag. Man moom dama ko bëgg, bañuma ko, j'aime l'argent. Est-ce que tu vois? May xappi, est-ce que tu comprends? Mais nag un conseil bi may jox suñu moroom jigéen ñi may que ni jaay sa ngor moom warul jaral benn doomu aadama, maanaam xaalis dërëm tax nga koy def. Nañu garder suñuy valeur, lépp lu ñuy am nañ ko am dans la dignité, nañ ko am ci ñaq, te nañu inculquer valeur yooyu suñuy rakk yi, suñu doom yi, maanaam toute la population, askan bi, puisque moo ñu fi tax a jóg. Loolu sama dernier mot, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf Fatou la oreille.
Jërëjëf la Fatou, dégg naa xeer yi, mais bon, amul solo. Li may wax rek, man moom ginnaaw dañ ma jox xolu muñ, naa la muñal rek te Yàlla tax, àddina mu solo.
Jeex na.
Voilà, jeex na tàkk. Ci kaw loolu maa ngi rafetlu bu baax jotaay bi, di rafetlu waxtaan bi. Li ngeen participer yëpp rafet na, Yàlla nañ ko mën a jariñoo. Ñi nga xamante ne aussi tamit dañ ci war a jaar soppeeku, Yàlla na leen Yàlla suturaal, ñu soppeeku ci bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
May wax ni alal moom, defe naa ni bu la bul xool nit bëgg ko ndax daraja wala soit ndax alal, parce que bu ëllëgee mën nga ci am regret. Te defe naa nit moom looy def lu ne di ci am regret rek, je pense que jaratu ko. Ah, te genre Fatou ki ngeen bàyyi di laaj ay millions te bu ngeen demee du ngeen sëy. Laaj leen lu yam, may gu jëkk may gu dëkk moo ko gën, te jàmm ak salaam, bonheur, je pense que moo gën alal bu dul jeex, ndax am alal ba pare te amuloo wér gu yaram wala soit amuloo bànneex ci fi nga ne, dara jaru ko. Donc ci kaw loolu rek laay joxe kàddu gi, ñu tàggatoo ci jàmm.
Jërëjëf la oreille, jërëjëf.
Damaa tàggatoo ba pare, sinon bàyyi ba émission bi di ñëw.
Di tàggu suñu mbokk téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum.
Am mbégte loolu ànd ak yéen encore tey ci suñu thématique bi, di ñaan Yàlla tamit ni que lépp luñ fi jot a waxtaanee dugg na ci seen biir nopp yi.
Que di ngeen ko jëfandikoo, que di ngeen ci njëriñoo. Alal nag, li ñuy wax bés bu ne, bëgg nañ ko, dëgg la, mais à quel prix? Bu mu leen jaral seen ngor, bu mu leen jaral seen dignité tamit. Nañ doylu, nañ doylu te gën a gëm Yàlla. Oustaz, du ma ci gën a sori, maa ngi lay bàyyi nga tàggatoog ñi ñuy seetaan ñëpp, kilifa gi, comme ni nga koy defee saa su ne.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Penda, ci sa taxawaay ak ni nga partagé jataay bi. Jërëjëf Fatou, ci encore ni ngay toogalee askan wi ci plateau bi. Waaw, parce que noonu la nag.
Moo leen toogal.
Moom mooy toogal askan wi ci plateau bi. Macha Allah rabbi, moo tax li muy wax dama naan noonu la askan wi di dund. Parce que lu askan wi di dund la ñuy jox pour ñun ñu mën a débat ak moom. Moo tax dañuy bég lool ci taxawaayam. Pour macha Allah rabbi, moom liñ koy tooñee moo wér. Moom ku ko déglu da ngay xam ni mag ñi ñoo ko defar, parce que ay kàddoom kàddu yu intéressant lay doon, te mag ñi ku ñu yar rek moom boo ko dégloo di nga ko bàyyi xel. Macha Allah, sunu invité moom, macha Allah rabbi,
macha Allah,
moom xam na askan wi. Waaw, xam na askan wi. Beneen bi mooy li ma wax, dafa tënk nag thème bi ci tëjëm bii. Kàddu Cheikh Ibrahima Fall yi. Moom moo ñu tënkal thème bi yëpp, moom invité bi tey. Maanaam li Cheikh Ibrahima Fall wax doy na sëkk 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 ci dund. Ñun nag dafa mel ni dañu ko nanguwul. Ñàkk a nangu boobu nag, est-ce que juraluñu tamit li ñu dal? Mooy waroon nañu wax dëgg Yàlla néew tuuti ay bëgg-bëgg te nangoo yëngu. Waaye ñun nag ñoo mujjee bëri ay bëgg-bëgg te néew yëngu. Chaque jour ñu ne réew mi yëngu amu fi, waaye réew mi yëngu amu fi te ñun liñ bëgg amul ci beneen réew. Ah, kon ñun nan la ñuy def? Faaw yii mooy mujj di am rek, yu garaaw yi rek ngay mujj dégg. Kon nañu fexe ñun ñëpp delloo saat suñuy xel, néew tuuti ay bëgg-bëgg, te nag kenn ku ne bañ a xeeb yëngu. Waaw, bokk na ci liy dimbali nit bañ a xeeb bu gisee yëngu. Xale yu góor yi, jigéen ñi, ku gis ci loo mën a yëngu te nga xam di nga fa mën a téye sa ngor, demal nga toog foofu nga yëngu, téye fa sa ngor, moo gën leneen lu mu doon. Parce que nit, wolof da koy wax, pour mu gore day goor ci dara. Da ngay dem wut foo goor pour mën a gore. Mooy nit faaw mu am ci lu muy yëngu pour mën a doon gor. Ku gis loo yëngu, demal nga yëngu ca. Bul xeeb liggéey. Nit day liggéey ci dara, jàppandi ci dara ba keroog mu gis leneen. Loolu laay conseil mboolem jeunesse bi. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla dimbali nu ba waxtaan wii ñu jëriñoo ko. Parce que it nag dégg nañ ci ay interview yoo xam ni ay xale ñoo koy wax, mais da ngay xam ne dañoo am vision, am gëm-gëm. Te nag Sénégal lii lañ leen xamee, maanaam yëngu ci ngor ak njub ak mbaax. Waaye yii ñuy doon askan la jamono yi passé métti woon na xolu ñëpp, parce que kenn xamee wuñ loolu. Jël sunu ngor dem di ko jaayee ci yeneen i réew, ñu mujj tey xëy du ñu feeñal. Loolu dafa am lu muy yàq ci sunu Sénégal gii. Amit lu muy yàq ci maanaam yeneen njaboot gi koy dégg, parce que da leen di jaral bu ñu déggee feneen leneen dem wuti. Beneen biir ñun Sénégalais, li may wax rek, ñu dolliwaat tamit jox valeur ñëpp rek, te bañ rek di jox valeur ñi am xaalis. Parce que tey nit ñaa ngi ne bokk na ci li tax tey ngay gis nit di jubadi. Loolu la, parce que day gis nit ko am alal joo xam ne ñëpp xam nañ ko amee jaaduwul, mais bu ñëwee ci jotaay moom la ñuy jox cër, moom la ñuy jox fu baax fa, moom la nit ñi di wax ci moom baax. Xam nga loolu it bu ko xale yi gisee, est-ce que moom it du dem ne bàyyil ma wuti comme sa waay rek, dem wuti moom it comme sa waay? Loolu tax ma bëggoon ñun ñëpp ñu gën a delloo saat suñuy xel, bàyyi xel ñëpp, njaboot gu ñëw rek ci jataay ñu bàyyi la xel. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ci yeneen réew yi. Ñu yemale foofu waxtaan wi, joxaat leen rendez-vous ci yeneen i jataay. Gërëm bu baax mboolem koo xamante ni nag jàppoon na ci liggéey bi, caméraman yi, techniciens yi, bàyyiwuñu kenn. Waaye ñaanal nag sunu directeur Haj Maxtaar, yal na Yàlla taxawu ko biir ak biti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñoo leen joxaat rendez-vous ci beneen waxtaan wii di ñëw, incha Allahu rabbi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.